Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV, seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daaraa ngi nii di daara Arqam Ibnu Abil Arqam, nekk fii ci Kaolack. Nag nekk daara ju ñu war a tabax, waaye mu laaj ay moyens yoo xamante ni mooy tax loola mën a sotti. Ba tax na njiital daara ji, Serigne Mohamed Ka, doon ci sàkku mbokk jullit yi def ci seen wàll. Daara ji nag, li ko war a tabax mu ngi toll ci 75 million, maanaam 75 millions. Bu amee, daara ji na sotti ba ñu joxe caabi yi. Looloo waral nag Serigne Mohamed Ka na xaaral ma jokkoo ci ak samay mbokki jullit pour ñu taxawu daara ji, ak képp koo xamante ne yaa ngi pare pour def waqfu, man ngeen koo indi ci daara ji. Daara jooju nag, bu sottee, ay ndaw yu bari yu fasanti ko danañ fa jàng, waaye danañu nekk ci nekkin bu mucc ayib.
Bi mu ngi nekk Kaolack, Daarul Arqam, mu ngi tudd Daarul Arqam Ibnu Abdul Arqam, nekk si Kaolack, nekk si Ngaan Saer, nekk si route bi nga xam ne moo jëm Touba, en même temps mooy mu jëm Diourbel rek. Boo demee ba mu ni ku jub sorte bi rek, ngay jàdd sa kaw sa ndeyjoor ci côté Senelec bi, maanaam deuxième Senelec bi nga xam ne moo nekk sa Kaolack, foofu ngay jàddee. Boo jàddee tuuti rek, boo jàddee premier mbedd, deuxième mbedd rek, di nga jot foofu noonu benn juma. Boo rombee juma bi rek, di nga jot Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam, insha Allahu taala.
Daara jaa ngi noonu, fi mu nekk mooy ci côté Ngaan, comme ni mu leen ko waxee. Serigne Mohamed Ka di ci woo Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass, xalifa bu lew nañu seen, ak képp koo xamante ni ci njabootam nga bokk. Noonu la ciy woowee Serigne Mahi Niass, xalif bu Maulana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass Baye Niass ca Medina Baye, ak képp kum njaboote. Ci woo Serigne Mountakha Mbacké, Xalif général kulli murid, képp koo xamante ne moo la njaboote. Ci woo mbokkam ma Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général kullu Tidiane, ak képp ku njaboote. Di ci woo Serigne Bassirou Ndaw, xalifa sunu maam Omar Ndaw ca Daaru Salaam, ak képp ku njaboote. Daara ju am solo la joo xam ne tànk moo ko jiite, muy Serigne Mohamed Ka. Li ko war a tabax nag mu ngi toll ci 75 million. Képp ku ci bëgg a jàpp mën na yónnee barkeloom ci 77 015 83 44, 77 015 83 44. Daara jaa ngi noonu, yéen jullit yi bëgg a jëf seen ñàkk ci Alquranul Karim, daara jaa ngi leen di xaar, daara Arqam Ibnu Abil Arxam. Waaye Serigne Mohamed Ka nee na mu ngi ciy woo ki nga xamante ne bii doomu daara la te nekk maire bu Kaolack, président Serigne Mboup. Waaye di ci woo Ablaye Dia bu Sénico, waaye di ci woo honorable député Soxna Roqi Ndiaye, waaye di ci woo ñi nga xamante ne bii ñoo nekk mouvement Modap te bokk ci parti bii di Pastef. Waaye noonu lañ ciy wooyee itam opposition bi, képp koo xamante ne bii daal jàpp nga ne daara ju taxaw moom amoon nga ci yéene, jëlal sa ñaq dugal ko fii fii sabilillah, bu ko defee Yàlla fay leen. Mbokk yi, daara jaa ngi Kaolack ca Ngaan Sayer te gannaaw deuxième Sénélec. Ñi fàttali waat leen numéro bi: 77 015 83 44, 77 015 83 44. Serigne Mohamed Ka nag nee na mu ngi ciy woo ki nga xamante ne bii moom mooy Cheikh Mahi Cissé, waaye di ci woo imaam yi ak borom xam-xam yi ak fu ñu mën a nekk, di leen wax ne daara jaa ngi nii di xaar seen ndimbal. Ñu ngi ciy woo waa biir réew mi ak bitim réew. Daara jaa ngi nii di xaar bonne volonté yi, ndax bëgg nañ balaa yàgg rek immigré li nga xamante ne bii mooy daara ji. Serigne Mohamed Ka nag nee na jël na liggéey bi yëpp teg ko ci loxo Oustaz Alioune Sall, di wax ne sant na la, gërëm na la ci jàppale bi nga ko jàppale ba ñëpp jot yi. Serigne Mohamed Ka itam ne du fàtte mukk presse bi, di wax ne liggéey baa ngi noonu ci seen biir, mu ngi ciy woo mbooleem rajo yi ak mbooleem télé yi ñi jàppandalal ko bi la liggéey. Waaye nag du fàtte benn yoon site internet yi. Mbokk yi, ubbi nañ yoonu defal Yàlla, kon ñu ngi xaar képp koo xamante ni bii rek bëgg na cee jàpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان. ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان.
Mbokk yi déglu seen rajo Lat FM 96.0, waaye ci seen émission Suxali sa gox, 17 heures jot na ba tegal 48 minutes ci studio yi Lat FM. Ñëwaat nañu yéen ci premier numéro ci at mu bees mi 1447. Kon di wax ñëpp daaw la ñu gëjoon fii ci seen émission Suxali sa gox ci weeru wolof. Ñu ngi waxaat ñëpp déwénati, kullu aamin wa antum bi xayri. Yàlla nañu teewee at yu bari, Yàlla defal ñu jàmm, Yàlla yokku xéewal yi, waaye tam ku ci nekk la nga nekk Yàlla defal la ci ndam. Sëñ Thierno, déwénati.
Déwénati, baal nañ leen àq, baal nañ leen àq, baal nañ mboolam jullit àq, di ko wax ne kullu aamin wa antum bi xayr.
Dana na waa ñi moom fuñ ne.
Waaw, ba tey xëy na léegi nag gars yi dégg naa ñu koy partagé de. Dafa mel ni comprendre nañ affaire bi de.
Ah, kon jógee nañ ci 1446 ñëw 1447.
Waaw, ñu ngi ci, waaw, alhamdulilah.
Waaw, Yàlla nañu fekkee
Yàlla nañ fekkee ay at yu bëree bëri bi jaahi rasulullah. Lépp luñ ci jaamu Yàlla it Yàlla nangu ko, lépp liñ ci moy it Yàlla jéggal ñu.
Amiin yaa rabbi.
Bi jaahi rasulillah.
Amiin yaa rabbi, amiin, amiin yaa rabbi. Macha Allah, ni nga ko waxee noonu la demee. Tey ñëw nañ ci seen émission Suxali sa gox. Kan moo ubbi at mi ci émission yi?
Émission yi nag, ku ci ubbi at bi suñu xarit, suñu mag, suñu référence, suñu lépp, mooy monsieur Tamsir Sadji. Moom la Yàlla dogal mu nekk directeur de la site intégré de la formation agricole.
Cay ndongo daara bi.
Mooy SIFA bu Latmingué. Moom moo nekk suñu gan.
Sifa de dana doon lu am solo, ndax boo xoolee arab li sifa di signifié de moom am na solo.
Waaw, njeexital bi moom bu nekkee ne gars yi xamoon nañ ko moom wala nga yoot dina jaral ñoom ñu daw nga firil leen ko. Ñu nga jox leen secret bi ñu mun koo lamboo.
Ah, sifa de moom.
Waaye nag ñun dañ koy codé ba ñu ñëw géew.
Macha Allah.
Waaw.
Bu ko codé de, leen ko.
Am na solo.
Bu leen ko.
Moom la ñu am comme gan.
Macha Allah, tey ni émission bi nar a tëddee.
Incha allahu rabbi ñu ngi ciy ànd ak monsieur Sidi Ñing. Mu nekk secrétaire foofu ci centre ba, ñoom ñaar ñooy def waxtaan bi. Waxtaan bi nag mu ngi jëm ci SIFA. Lan mooy njeexitalam ci wàllu xëyum ndaw yi. Incha allah moom la ñu nar a waxtaanee.
Am na solo, macha Allah. Kon nañu njëkk dara mooy jox docteur directeur Tamsir Sadji moo nuyoo ak mbokk yi déglu Lat FM 96.0. Docteur, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam mbokk yi, maa ngi leen di nuyu yéen waa plateau bi. Di leen gërëm ci invité bi ngeen ñu invité woo ñu fi pour ñu mën a wax ak askan bi. Di leen di wax Joyeuse année. Bonne et heureuse année.
Merci.
Comme ci at mu bees mi lañ nekk, 1447. Yàlla defal ñu ci jàmm ju bëri.
Amiin yaa rabbi.
Ubbil ñu ci ay buntu wërsëg, def ci ay ngëneel yu bëri ci suñu commune bi.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Vraiment maa ngi leen di sargal, merci.
Macha Allah. Tey bu ñu bëggoon a xam en tant que yow directeur, sa jaar-jaar, waaye SIFA itam boo ñu ko doon présenté, kon dañuy njëkkee sax nga tàmbali ci yow sa présentation, le temps que ñuy installé suñu beneen invité bi.
Bon, suma jaar-jaar, man jàngalekat laa woon. Professeur sciences naturelles. Suma carrière yëpp nag Ziguinchor laa ko defee. Fa laa commencé ci classe yi. Mujjee nekk principal. Ba fa laa jëlee retraite ñëpp si. Waaw.
Macha Allah, fa nga jëlee retraite.
Ñëpp si.
Ñëpp si fii ñëw fii Latmingué, waaye ñëwoo rek toog, waaye nga ñëw am ci loo yëngu mooy SIFA. SIFA boobu tey mooy lan?
SIFA mooy, buñ ko waxee ci français, site intégré de formation agricole. Suñ ko buggee firi mooy bërëb boo xam ni dañ fay boole lépp loo xam dafa jëm ci mbéy. Lépp lu jëm ci mbéy. Boo gisee ñu ni intégré, mooy lépp li nga xam ne dafa jëm ci mbéy. Parce que dinañ fa jàngale mbéy, muy mbéy fruits, légumes, garab. Dinañ fa jàngale sàmm. Sàmm béy, ganaar ak ay xar. Dinañ fa jàngale aussi naka la ñuy soppee li ñu béy. Ñuy defaree sunguf, sànqal wala yooyu. Ak naka la ñuy soppee aussi meññeefu garab yi. Loolu yëpp dañ ko fay jàngale. Donc li ñuy jàngale daal mooy lépp lu jëm ci mbéy daal. Voilà.
Macha Allah, noonu am na solo. Thierno, def naa jekk nga.
Waaw, jekk naa. Waaw, ba tey suñu gan bi ñu doon xaaraat mooy Sidi Gningue. Yàlla def na mu yegg si léegi ci studio bi, dab ñu ci émission bi. Sidi, ñu ngi lay dalal jàmm fii ci Lat FM 96.0.
Kon dañ koy bàyyi rek moo nuyoo, incha Allah.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di jégalu nag ci tardement bu ndaw bi. Waaw, dañu nekkoon ci yeneen i yitte. Moom moo tax. Di nuyu directeur bi ma fekk fii, muy Tamsir Sadji. Di nuyu nag borom dëkk, Sambalay Diop. Di nuyu chef de quartier yëpp nekk ci dëkk bi. Bakary nekk fii ci Mbaale Mbambara. Di nuyu Ousmane Diallo, chef de quartier Escale. Di nuyu aussi Aziz Ndong Thiéréer 1 ak Mbaale Mbolof. Di nuyu Lamine Diaw, ñu gën ko xam ci turu Pape Diaw. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Di nuyu monsieur le maire de la commune. Di nuyu nag borom rajo bi, di Dembo Jaxate ak équipe am yëpp.
Macha Allah.
Di leen nuyu yéen ñaar ñi nga xam ne yéen a seq tey mbir mi. Du ma fàtte nag auditeurs yi nga xam ne ñooy déglu Lat FM saa su ne, di ci jëlee nag ngénneel. Waaw, parce que man dama leen di déglu bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Di nuyu waa SIFA. Ca bopp ba wax naa ko, directeur Tamsir Sadji. Di nuyu formateur ya fa ne, di Fat Ñing ak Aliou Ba, ñoom agriculture la ñuy jàngale wala maraîchage. Di nuyu aussi Aïssatou Diabon, moom ca transformation ba la nekk, maanaam li ñuy béy fii ñu di ko soppar ñi. Yow dégg nga wolof, dama xamul ni ñu koy waxee moo tax. Soppar ñi, waaw. Di nuyu aussi ña nekk élevage. Ñu ràññee ci nag wàkk seen, moom mu xarañ lool ci la muy def. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu Cheikh Diallo, ñu koy wax Diallo Ankar. Waaw, ñoo ñëpp. Dëgg Yàlla ñu nga fa di yëngu. Di nuyu nag élèves ya fa génn ak ña fa nekk nii, di promotion 1, 2, 3.
Macha Allah.
Waaw. Jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf Diabon, noonu am na solo. Kon Thierno Amidou, bu ñu demee ba ca kanam, auditeurs yi dinañ mën a dugg ci 33 910 33
15 80. 910 15 80. Balaa boobu dañuy jox madame le maire ci antenne bi.
Mu dalal ñu suñu gan.
Mu dalalal ñu suñu gan yi.
Pourtant nag loolu day am solo, waaye nag c'est la première fois jigéen ñëw dalal ñu suñu gan.
Waaw, loolu yëpp ci innovation yu bees yi la.
Loolu am na solo.
Ndax loo bokk ak nit ñi moom, il faut ngay séddoo ak ñoom. Te gis naa ne Sifa ba ñoom ak ñoom ñoo ko bokk. Di ko doxal.
Waaw.
Ñoom Jéy Jaw.
Loolu dëgg la. Dama fàtte nuyu waa COSES. Ñoom ñoo yore mbir ma. Di madame Tall moomu. Ak Jéy Jaw, Fat Seck. Ak Samba Ba. Ñooñu, madame Ami Ndaw Tall, ñoom ñoo yore mbir ma ak Samba Lay Diop. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu waa chambre de commerce parce que jàpp nañ ci ak waa Suisse Contact.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Macha Allah, kon Thierno mën nga centré.
Allo. Mu ngi ci biir.
Waaw, mën nga continuer waale, après ma jël ko fii.
Waaw, monsieur Tamsir. Gannaaw bu ñu la nuyoo, li ñu njëkkee ci waxtaan bi, lan mooy njëriñu Sifa?
Junj naa ko sànq ci biir wax.
Waaw.
Sifa
May mel ni sax madame jàppandi na, madame Ami Sall Tall.
Ami Ndaw Tall.
Ami Sall Tall.
Ami Ndaw Tall. Yaa ngi tooñ de.
Salaamaaleykum. Ñu ngi ziar bu baax a baax.
Ñu ngi delloo ziar.
Alhamdulilah, yaa ngi en direct Lat FM 96.0 ci émission Suqali sa gox. Ñu bëggoon rek nga dalal ñu sunu gan yi ñu am, incha Allah, Ami Ndaw Tall.
Ah, jërëjëf Thierno Sall. Maa ngi lay nuyu bu baax, di la nuyu, di nuyu aussi Thierno Amidou Diop. Sama sëriñ.
Mu lay fay.
Di nuyu directeur yi rajo bi, monsieur Brété. Di am mbégte bu baax a baax la ci seen émission bu am solo bii nga xamante ne. Wax dëgg Yàlla ñu ngi koy suivre.
Jërëjëf Ndaw.
Mu nekk aussi li ñu yàgg xaar ci Latmingué.
Alhamdulilah.
Ngeen am ay invité nag yu màgg tey. Waaw, muy Sidi Ñing ak Thierno
Tafsir Seck.
Tafsir Sadj ci mooy. Di directeur yi SIFA bi. Ak le surveillant général bu SIFA bu Latmingué. Ñu ngi ciy am mbégte bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Xanaa ngeen may ma rek ma nuyu auditeur ak auditrice yi Lat FM yëpp. Rawatina kilifa diina ak kilifa aada yi féetewoo Latmingué commune. Di beral nuyoo monsieur le maire docteur Macoumba Diouf.
Macha Allah.
Nga xamante ne ci ndimbalam ak ci gis-gisam bu leer, xam centre de formation bii ñu am, njëriñ bi mu am ci gox bi. Mu fexe ba mu ñëw fii ci Latmingué, ñu ngi ko ciy sant, ñu ngi ko ciy gërëm.
Macha Allah.
Macha Allah.
Waaw, di nag sant ak gërëm ñooñu toog foofu tey. Ndax monsieur le maire dafa wuti indi. Su amutoon ñu ko téye ak fukki loxo, konoon du yegg ci fii, te ñooñu nag dinañ leen ci jiital ñoom.
Macha Allah.
Muy Tamsir Sadji nga xamante ne mooy directeur bi. Ak Sidi Ñing l'infatigable. Nga xamante ne loxo mu ngi fépp. Waaye aussi formateur ya nga xamante ne Yàlla def na xam-xam ci ñoom. Ñu waroon uuti feneen liggéey. Mun fa am koppar yu baree bari bari. Ñu bàyyi lépp ne suñu gox moo ñu soxla, ñu ñëw. Ñuy ña nga xamante ne ñooy jàngale agriculture. Ña nekk ci élevage ba ak ña nekk ci transformation.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla, ñooñu duñu tàyyi di leen gërëm, di leen sant ci liggéey bi nga xamante ne ñu ngi koy defal seen askan.
Macha Allah.
Di sant di gërëm comité de gestion bi. Ñu ràññee ci le chef de village Samba Lay Diop, Samba Ba, Aliou Dramé, Dieye Diaw. Ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm ci seen taxawaay.
Macha Allah.
Di wax nag centre de formation bi, pour askan wi Latmingué la. Ñu bëggoon nag ñu gën ko bàyyi xel.
Incha Allah.
Xam ne njëriñ la. Yaakaar naa ne ñooñu toog foofu noonu tey, dinañ wax incha Allahu rabi fan la SIFA bu Latmingué toll.
Macha Allah.
Lan lay def ci askan bi ak ban njëriñ la am.
Macha Allah, madame la maire, xam naa sax question bi ñuy njëkk a démarré, kon dañ lay bàyyi rek nga posé leen ko.
Waaw, li ma leen di laaj mooy le directeur ak le surveillant général. SIFA bu Latmingué, lan mooy taxawaayam?
Macha Allah, pertinente.
Ci ñi nga xamante ne ñoom lañ ko jagleel, muy la jeunesse.
Macha Allah, noonu am na solo.
Donc loolu mooy sama question.
Xaar mu jox la Thierno moom tam, bu fekkee am na question pour yow.
Bisimilah.
Di la sant, di la gërëm ci question bi pertinente boobu. Xam naa monsieur Tamsir, juste dégg nga madame le maire, question bi mu posé. Moom la ñuy njëkkee. Madame le maire, ñu ngi lay gërëm di la sant ci intervention bi, te rafetlu nañ ko lool, te ñu bàyyi xel it 96.0 Latmingué mooy suñu moomeel. Lat FM tamit moom ak Sifa. Li Sifa di fi liggéey pour mu mun a jàll ci gox bi ba nit ñi mun koo dégg, buñ ko waxee ci Lat FM rek, jàpp naa ne lépp dina mun a jàll. Kon madame le maire, ñu ngi lay gërëm di la sant ci intervention bu rafet boobu.
Waaw, sama sëriñ ba bëggoon rek ngeen may ma ma dem lancer benn appel.
Bismillah.
Waa population bu Latmingué. Di leen wax ne centre boobu seen moomeel la. Ndax jafe na lool ngay am xam-xam di ko wuti te doo ci ñàkk benn dërëm. Centre bi nekk lu nga xamante ne c'est gratuit. Nga ñëw am fa xam-xam, ñu jàppale la ba nga am liggéey te doo fay benn dërëm. Kon nañu daw gaaw ñëw. Ñu ngi commencé inscription yi pour quatrième cohorte bi. Bëggoon nañ ñu gën ci bàyyi xel. Xam ne seen yëf la, te kan ku naan école ne élève, bu élève amul école du am.
Waaw.
Kon nañu bàyyi xel lool.
Baax na, incha Allah. Léegi moom, pour mu gën a gaaw, xam naa ne ku jiite li toll ak 147 groupement, xaw ma. Soo ci defoon sensibilisation jaaree ko ci groupement yi, foogoo ne dina gën a gaaw?
Waaw, groupement yi moom information bi yegg na ci ñoom. Parce que tey la fédération bi nga xamante ne moom laa jiite, moo nekk organisation porteuse du projet. Donc ñoom ñoo porte projet bi. Donc ba ñu koy waxtaanee ba léegi, ñoom dara ump leen ci, ndax ci seen tur muy fédération bi ci la ñu jotee SIFA bi.
Macha Allah.
Suñu loxo.
Macha Allah.
Xanaa kay dafa nekk ne sensibilisation dafa war diir bu nekk. Ndax ñëpp ci am wàll.
Macha Allah.
Waaye jigéen ñi ñoom information bi yegg na ci ñoom. Xëy na bu doon dogal bi ci ñoom kese kese lay jógee, kon SIFA bi chaque jour mu ngi fees, ndax ñoom xam nañu ne seen alal la. Am na suñuy réunion yu bari sax fa la ñu ko defee, muy ci SIFA bi.
Kon nag mun nañ jàpp ne ci réalisation yi bu commune bu Latmingué bu mu def te ñu mun ciy duut baaraam, moom SIFA bi moo nekk teet, ndax maa ngi dégg ci sa biir wax quatrième promotion ngeen toll. Su ma la doon wax waaw wala déet la lay doon.
Waaw, réalisation phare sax lañ mën a wax. Ndax commune rurale ku nekk xam na ne activité principale bi agriculture la, élevage. Te loolu lañ fay jàngal.
Kon macha Allah.
Yokk sa xam-xam, jàppale la ba agriculture muy mbay di doon métier.
Macha Allah.
Nga xamante ne danga ci gis sa bopp, di ci am comme kay fayee ko salaire la muy am.
Jërëjëf.
Kon loolu bu ñu demee ba mu nekk suñuy tànk, nga xam ne da ngay waaxu jot te doo fay benn dërëm, mun nañu wax ne réalisation phare la ci liggéey bu am solo bi nga xamante ne moom la monsieur le maire di def ci.
Kon madame le maire, ñu ngi lay gërëm di la santaat.
Fàttaliwaat question bi, nga fàttaliwaat question.
Nga fàttali question bi rek, monsieur Tamsir sa attaqué mbir mi.
Waaw, li ma leen di laaj mooy SIFA bu Latmingué, lan mooy taxawaayam ci biir commune bi, rawatina cible bi nga xamante ne mooy la jeunesse.
Macha Allah, bismillah. Kon nuyul ma sama sëriñ monsieur Tall.
Dina ko dégg bu
Ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax, di la ñaanal Yàlla. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Merci Tall.
Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm ci seen taxawaay.
Jërëjëf, jërëjëf.
Rawatina émission bu mag bu am solo bii nga xamante ne wax dëgg Yàlla, ku nekk Latmingué rek yaa ngi koy sagoo.
Jërëjëf. Macha Allah.
Yaa ngi koy suivre, ndax lu fi nit déglu rek njëriñ la.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Tall.
Jërëjëf, jërë ngeen jëf, yal na Yàlla fay.
Merci.
Macha Allah, kooku mooy Ami Ndaw Tall. Kon nag suma gars yi, question baa ngi noonu aca.
Monsieur Sadji.
Merci madame la maire lay wax. Parce que c'est la maire qui a parlé. Même si fekkee y a le maire à côté. Et dafa sol ñaari mbubb yi, muy mbubbu yaay ak mbubbu maire. Parce que suñu waxee waxu SIFA bi, mu jëm ci mbirum mbéy, mu jublu ci xale yi am 15 at ba 35 at.
Muy góor muy jigéen. Gis-gis mooy maye loolu. Ñun dañ nekk ci réew boo xam ni dañ naan pays sous-développé ou pays pauvre très endetté. Ñun suñuy ndaw, lañ doon gis mooy soo amee doom, góorgóorlu bu nekk fonctionnaire. Su nekkee fonctionnaire rek, pour yow alhamdulilah. Sunu maam yeeg sunu baay yi ñoo doon béy. Mais aussi li ñu war a fàttaliku te bañ ko sàggane mooy mbéy moomu sunu maam yi doon béy. Moom moo ñu yoroon, moo yoroon suñu baay.
Macha Allah.
Ñun itamit, bés boo nekkee fonctionnaire, la ngay indi sa kër ñu koy dunde ci mbéy mi lay jóge. Donc lépp ci mbéy la départ. Ku fàtte mbéy rek fàtte sa bopp. Parce que même bu fekkee yaa ngi am xaalis parce que fonctionnaire nga, bu weer dee da ngay dem ca bitig ba jëndi marchandise boo xam ne nit ñi dañ ko béy feneen. Léeg-léeg nga jënde ko lu cher, parce que kenn du ko béy Sénégal. Suñu mënee am nag ñun école bu mel ni SIFA bi mën a dimbale suñu ndaw yi ba xalaat yooyu ñu doon xalaat démb ak barke démb ne bala ngay tekki nekk fonctionnaire, ñu mën ko raxas ci seen bopp yi. Ñu gis ay xale yoo xam ne ci SIFA bi lañ jógee tekki. Bu boobaa kenn dootul sonn. Parce que suuf si loo ko jox mu multiplier la ko, delloo la ko. Yàllaa ko barkeelal bopp. Et comme loolu am na, il faut ñu junju xale yi. Junju xale yi ñu ngi ci koor, ñu ngi def émission, ñu ngi dugg ci kër yi, ñu ngi waxtaan ak nit ñi ci mbedd mi, fu nekk ñu ngi ciy waxtaan. Mais dafa am lu ñu constaté ci SIFA bi. Jigéen ñi ñoo fa gën a xër. Promotion bu ne jigéen ñi am nañ sax benn promotion boo xam ne ay jigéen kese la woon. Mais xale yu góor yi ñooy suñu problème. Te man li ma gëm te moom la ñu gëm ci SIFA, parce que loolu tax ñu taxawal ko. SIFA doo ko def métier. Mais da nga koy def lu lay gunge.
Ak bëgg-bëgg.
Bëgg. Boo amee sa tool mbaa sa jardin sa biir kër. Kër yi Latmingué bi ci gën a tuuti mooy 20 sur 20. Bu fekkee sa kër la 20 sur 20 mënoo ko feesal. Mën nga am fu tuuti foofa def jardin. Te gis naa ñuy maye ay teen un peu partout dans le village.
Bari na.
Donc war nga fa mën a def sa ruq boo xam ni fa ngay def sa tamaate, def fa sa kanja, def fa sa yoo xam ni da nga koy soxla sa biir sa cin. Doo ko jëndi. Donc loolu dafay indi développement yow ci sa bopp. La nga waroon jëndi ca marché ba, yaa ngi koy am sa biir kër.
Dina wàññi dépense
Day wàññi dépense. Bu dee xar yeeg bëy yi nga yor ko sa biir kër, saa yoo amee soxla nga jël benn rey, say doom lekk, mbaa nga jël benn jaay, faj say soxla. Donc et puis li ma ci neex mooy que ñun bi ñuy màgg, kër goo dem da nga fa doon fekk géttu béy.
Waaw.
Te loolu presque amatul léegi, mais bien que am na ay béy yu traîner. Donc c'est pour montrer xale yi que école SIFA bii ñu ubbi amul dara loo xam ne daf leen ciy wàññi. Ma profité ci junju tuuti ba tapas leen dawalkatu Jakarta yi. Waaw, mën nga dawal sa Jakarta. Soo wàccee nga am sa tool bu ndaw sa biir kër, nga dem toppatoo sa tool. Mais kay jàng naka la ñuy toppatooy tool bi. Su Jakarta bi paane, yow la nga lijjanti, sa waa kër dañu am lu ñu demee marché, parce que dañu am lu ñu toog. Donc yàqul dara.
Déedéet.
Ñun dañu toog ne nañu seet naka la ñuy lijjantee ba xale yëpp mën a gis seen bopp ci SIFA bi.
Te docteur, doguma sax, waaye lu mel ni man gis naa sama benn nit boo xam ne mu ngi ci lu mel noonu. Waaye daa mel ni moom nekkul gratuitement ci moom. Dafay fay.
Voilà.
Te yéen daa mel ni fii gratuit.
Mu amul fay.
Waaw, loolu moom.
SIFA bi moom loolu mooy njëriñ li moo tax Ami Ndaw mu doon gërëm léegi. Waa Suisse Contact si di gërëm na leen. Parce que ñooñu ñoo def seen alal ci loolu. Donc ñun suñu tiitar muy tiitaru Suisse Contact mooy Suisse Contact bu subaa di ñëw def bilan. Bu xaymaa li mu liggéey, gis ñun liñ ko liggéeyal, dina ne alhamdulilah ba ma ko defee, parce que ña ma ko defal yelloo nañ ko.
Macha Allah.
Projet bi fan la bàyyeekoo?
Suisse Contact benn ONG suisse la pour yëngu ci jàppale ndaw yi ci réew yi nga xam ni dañu néew doole. Ñu créé ko, am nag ay ñoo xam ne yor nañ seen xaalis, ñu ne nag dem leen uti foo xam ne soxla nañ ko, ñu defal leen ko. Ñu jublu Afrique. Bi ñu ñëwee Afrique, Burkina lañ njëkkee ak Niger avant ñuy ñëw Sénégal. Sénégal fii ñu ngi fa njëkkee Casamance, Muy région de Sédhiou ak région de Ziguinchor. Foofu lañ njëkk a am ay centre. Troisième centre bi mooy bu Latmingué. Quatrième bi mooy ba ñuy def fa ne Kaffrine.
Kaffrine.
Donc Sénégal actuellement ñeenti centre yooyu ñoo fi am.
Ci Latmingué bokku ci.
Waaw, ci Latmingué bokku ci. Latmingué mooy ñetteel.
Siège bi fu mu nekk, siège bi?
Siège baa ngi Dakar.
Dakar.
Mais am nañ bureau bu nekk Dakar pour région centre. Am nañ bureau bu nekk Ziguinchor pour région sud. Mais siège Suisse Contact ci boppam moo Dakar. Ah, sans compter que vraiment maison mère baa nga en Suisse. Mais au moins am nañ ku leen nekkal fii Dakar. Am na aussi ku nekkal région centre mu nga Dakar, am na ku nekkal région sud mu nga Ziguinchor.
Macha Allah.
Noonu lañ ko organisé.
Macha Allah.
Mais biñ ñëwee fii aussi ne ñun ñu ngi ubbi lii. Waaye comme ñun dëkkuñ fi, nañu wut ñoo xam ne ñoom lañ koy dénk. Ñu seet ci ñiy liggéey ci mbirum suuf. Ci loolu la ñu war a doyloo Ami Ndaw Taal ak groupe am. Parce que buñ leen doyloowuloon duñ leen ko dénk. Buñ gisuloon la ñuy def ba mu yéem leen duñ ko dénkaat. Donc ma ciy encouragé jigéen ñi. Seen groupement yooyu. Parce que buñ gisoon groupement bi taxawut, Latmingué du ko gagné parce que région Ziguinchor, région Kaolack la ko doon.
Ñëpp ñoo ko doon jongante.
Ñëpp ko doon jokkalante. Latmingué gagné ko ndax takku jigéen ñi.
Macha Allah.
Loolu il faut vraiment ñu féliciter leen ci.
Macha Allah.
Ba léegi fi may wax ak yow nii, ñu ngi naan nañ ñëw ci jamono yi du yàgg dara. Ñu defal leen formation fii ci seen tool bi ñu am fii. Pour ñooñu aussi mën a am seen yëfu bopp parce que mënuñu am jot ci xale yi am pour ñëw di jàng si fee. Mais ñun ñooy dem fekki leen foofu defal leen li ñu soxla. Am na aussi waa Sanguil aussi woote nañ pour ñu defal leen foofu affaire.
Loolu tamit kon ay jéego la yoo xam ne SIFA mu ngi koy def jëmale ko ci askan wi.
Li ñu bëgg daal mooy askan bi mën a dugg ci mbéy mi. Bu mu ci am lu muy ruus. Ñu gis ci seen bopp. Parce que réew yi avancé yëpp, mbéy mee leen yor.
Kañ ngeen installé Latmingué? Ban année ngeen ñëw?
Ñu ngi commencé daaw mois de juillet. Le 5 juillet exactement lañ commencé.
Bientôt un an.
Bientôt un an. Li ma bëgg nit ñi bàyyi xel mooy affaire économie réew. Ñetti mbir la: secteur primaire, secteur secondaire ak secteur tertiaire. Sénégal nag boo ko seetloo, secteur tertiaire bi moo fi gën a dox.
Moo fi gën a dox.
Muy commerce bi. Ñëpp ay commerçant.
Ñëpp jaaykat lañ.
Macha Allah. Non, am na solo. Sëñ Sidi, loo ci dolli?
Nga xaaral ma pare rek. Léegi nag bu ñu doxalee secteur primaire bi, c'est-à-dire mooy li ñuy dugg ci suuf si muy génn. Secteur secondaire bi mooy industrie yi. Su fekkee nit ñi béy nañ ba récolter, secteur secondaire bi lañ koy jox. Su boobaa liggéey dina am parce que nit ñee fay liggéey. Mais béykat bi bu béyut, usine bi liggéeyut, fan la leen di jëlee liggéey?
Moom jaaxal.
Non, loolu duma la dog foofu. Ndax njeexital bi maa ngi doon dégg fii ci wàllu sodet bi muy dox. Nag boo fi reyoon day jeex. Waaw, man maa ngi koy dégg mag ñi di ko wax. Mu ne sodet bi mu taxawee fii, nag boo fi reyoon du yendu, day jeex. Waaw.
Donc vraiment ñun SIFA daal ci loolu lañ nekk. Muy Sidi ku jar a sumil chapeau la, comme on dit. Parce que jàmbaar la, Amina wax na ko léegi. Muy ña fay jàngale. Ku ci nekk woon nga sa xarañteef. Parce que li nekk ci jàngalekat, ñun ñuy dugg ci classe yi ba ñuy def stage, dañu ne woon ku ci nekk ci yéen bu duggee classe, na góorgóorlu ba xale yi bëgg li muy jàngale.
Macha Allah.
Buñ ko bëggee rek dañ la bëgg. Te su boobaa dañuy wut avancé. Ñiy jàngale ci SIFA ba nag, xale yi bëgg nañ li ñuy jàngale parce que won nañ seen mën-mën. Parce que suñu mën-mën aussi xale yi xale bi leen kenn moomu leen.
Wallaay.
Mais wane nañ seen mën-mën ba xale yi bëgg nañ li ñuy jàngale ba vraiment amul problème. Donc ñu ne alhamdulilah, comme am nañ ay nit ñu mel noonu. Ni ko amee na waxee léegi, mënoo leen dem feneen jaayi fa seen xam-xam, mais comme waa Latmingué lañ, ñu ne ñun dañuy dem développer suñu réew. Ñu war ci jàppale nag ki indi SIFA bi parce que tudd nañ famille. Mais aussi maire bi bu ci dugal loolu loxoom du egg si fii. Daf ci dugal loxoom ci ñaari mbir. Benn bi mooy maire bi moom moo war a wut suuf fa SIFA di dugg, moom mooy négocier entre ñi nekk ci bitig yooyu yëpp. Loolu ci rôle am la bokk. Mais ñaareeli mbir bi, moom domaine agriculture la jàng.
Macha Allah.
Ingénieur agronome la. Et ñëpp ñu ngi firndeel li muy liggéey ci réew mi. Surtout bañ ko dénkee secteur horticulture. Alhamdulilah, ñëpp a ngi ci sant Yàlla. Ñu bëgg nag balaa ay Masamba ak ay Mademba ca kawoo ndax ca Ndar ak Ziguinchor di sant Yàlla. Ñun waa Latmingué, sunu maire mooy directeur horticulture.
Waa Latmingué war nañ góorgóorlu ba am labelu Latmingué boo xam ne dañ naan lii Latmingué lañ cosaanoo. Ñëpp di ko ut.
Macha Allah.
Loolu nag suñu engagement la.
Macha Allah, macha Allah. Saaj, kon dañuy bàyyi nga soufflé tuuti.
Incha Allah.
Ñu jàkkaarloog Sidi tuuti. Sidi, bu ñuy ñëw ci yow léegi. Sifa dugg fa jafe na Wala yomb na?
wala yomb na?
Ndax nit ñi tamit dañuy jàpp ne seen dégg-déggin boo fa bindoo di jàng rek xëy na da ngay fay wala da ngay di dañ bëggoon nga faram fàcceel ñu nan la fa nit ki duggee.
Ak ku fay dugg tam yan kayit lay laaj?
Ak yan kayit lay jëfandikoo ba mun faa am accès.
Waaw, jërëjëf Thierno Amidou. Ci laaj bi am na solo, mais danga may ma dëgëral kii directeur li mu wax ci comité de gestion bi nga xam ne moom mooy gérer site intégré de formation agricole bi nga xam ne foofu la ñuy yëngu ñun. COGES bi nag dafa am ñu ko ŋànk. Ami Ndaw Tall wax na ko. Moom moo jiite regroupement yi nga xam ne ñoo boot SIFA bi. SIFA bi dugal benn comité boo xam ne mooy gérer SIFA bi. Kon organiser am na. Organisation am na foofu. Ñuy gërëm bu baax baax Ami Ndaw Tall ak équipe am. Sambalay Diop wax naa ko. Ak Jeejaw ak Fat Seck ak Samba Ba ak Aliou Dramé. Ñooñu doo leen di dégg. Waaye ñu ngi fay liggéey liggéey bu mucc ayib. Loolu dafa am solo parce que équipe la. Ci noonu directeur wax na solo SIFA. Duma ci dellu si. Waaye ñu jàpp ne rek lu mel nii buñ ko indee ci sa gox, danga cee war a jàpp. Comme ñi ngi ko indi foofu ni ñu def. Le docteur Macoumba Diouf, dégg nga directeur wax na ko. Moo xar tànk tubéyam, def administration fast track bu yëf yi taxaw. Comme que wax na ko sànq, ñeent la ci Sénégal. Benn bi nekk Latmingué. Kon ñi nekk Latmingué dañ ko war a jàpp. Ak foo mën a ne nag dans la commune. Territoire communal bi la ñu wax. Wala dépassé na ko sax parce que comme ni mu ko waxee, promotion ba fa nekk nii kenn dëkku fi. Ñi ñu ngi jóge Kër Socé, ñi jóge Afe fële ca Ndiédieng, ñi jóge Kaolack. Kon gis nga ne yaatu na. Comme ni ngeen wax nag, dugg fa yomb na. Da ngay ñëw présenté wu foofu ci administration bi, di ñu fa fekk. Nga indaale sa kayitu juddu ak sa carte d'identité photocopie. Boo amul carte d'identité bi, nga indi sa kayitu juddu.
Ban âge la ñu soxla?
Âge bi moom 15 ans la ba 35 ans.
Macha Allah.
Te amul sax niveau bu ñuy laaj. Boo jàngul nasaraan ani bee sax mën nga faa ñëw.
Kon
parce que wolof yow sa genre bi sax mën nañ faa ñëw.
Macha Allah.
Waaw, ak keneen. Donc amul niveau. L'essentiel na nga nekk ci tranche d'âge boobu. Waaw, amul am nga BFEM wala am nga certificat, déedéet. Yow nekkal ci âge boobu, góor ak jigéen nag. Amul fay. 4 mois nga fay def théorie, nga génn defi 4 mois pratique. Parce que boo paree nag li ngay jàng foofu ci théorie ba, dañ lay topp. Dañ lay topp. Topp ba mooy ñu xool ndax yow liñ la jàngal yaa ngi ko mën a jëfe. Ñu ciy gërëm bu baax a baax nag ay équipe yi nga xam ne ñoom ba ñu génnee tooguñu.
Macha Allah, macha
Ba ñu génnee tooguñu de. Mën naa ci lim nag ay groupe parce que ñoom vraiment SIFA bi am na ci ñoom njëriñ. Waaw, ñoom ba ñu génnee dañu naan non, ñun duñu toog, dañuy continuer suñu yii. Moom moo tax ba ñu génnee ñoom ñu def seeni yëf. Waaw, boo demee ci marché bi nii marché bi, am na jigéen ñoo xam ne ci SIFA ba lañ génnee.
Macha Allah.
Ñoo fay indi léjum.
Dañu def formation. Ñu fay leen per diem. Ñu ne lii duñ ko xaajoo. Ñu dajale ko.
Ah, kon formation bi ngay def sax dañ la ciy fay per diem.
Ah, léeg-léeg ñu defal la formation foofu fay la.
Boobu de neex na.
Sëñ Sall.
Est-ce que.
Waaw. Xale yi xam nañ loolu de.
Ah, boobu neex na.
Waaw, ñu ne ñoom duñu Ñoom, voilà, gis nga.
ñoom ñoo waroon a fay.
Yow, au lieu ngay fay, ñu lay fay.
Ñoom ñu lay fay.
Léegi ba ñu pare. Ñuy au passage ñuy nuyu waa Eclosio. Ñoom itam suñuy partenaire lañ, parce que ñoom ñoo organiser woon séminaire boobu. Former xale yi ba ñu génnee. Ñi ma leen di limal nii, ñu ne ñoom duñu yàq seen xaalis. Wala duñ ko defee leneen. Ñu dajale ko, ubbi benn boutique fii ci marché bi. Bokk na ci Maam Fatou Lo, Njéeme Thiam, Kumba Thiam, Seynabou Diago, Fatou Niass, Khadijatou Thiam. Ñooñu ñu nga ca marché ba.
Daal nga ko ñàkk njëriñ seen bu jàll.
Ah.
Ak a ñàkk njëriñ.
Gis nga, loolu lañ fa wone. Ñi malim nii, boo demee ñu ngay ubbi seen place, ñu nga seen frigo, ñu ngay def transformation, te fële lañ ko jànge.
Di liggéey lu am solo.
Liggéey lu am solo, di dugal seeni poos.
Waaw.
Waaw. Ma limaat ci ñeneen ñi nga xam ne ñoom defuñu transformation, waaye maraîchage lañ def. Babacar Mbay dëkk fële Sëncu Aliou Mbay, Abdoulaye Diouf dëkk Anen, Khadijatou Sow nekk fii Kër Paate, Sophie Diop nekk Latmingué, moom élevage la jël, ak Fat Fall. Boo demee sa bërëb yi ñu ne, da ngay kontaan. Boo gisee ma leen di lim.
Daa am solo, daa am
Dafa am solo parce que ñoom tooguñu. Am na Pape Djibril Diouf ak Adama Ndong. Ñu ngi fii ci xur wi. Tey boo demoon foofu soxla salade ak concombre ak ñoom ñoo la koy jaay.
Ñu ngi koy jaay bés bu ne nag. Concombre bu baax sax.
Ñu ngi foofu, yow xam nga li may wax. Boo gisee ma leen di lim nag, li ñu def loolu moo tax ma leen di lim. Am na keneen ku dëkk Sënc Aliou Mbaye. Am na Ndey Niini Ngaan, Sira Njaay, Amadou Coy. Ñu ngi fii ci Latmingué. Ñoom it foofu lañ jóge. Boo demee fa ñu dëkk, seen kër, def nañ fa benn béréb boo xam ne ñu ngi fay def loo xam ne ñoom dañ koy jaay.
Xam naa Baal rek ma fàttali mbokk yi déglu na, yéen a ngi déglu seen émission Suxali sa gox, ngeen koy am talaata bu jot bu 17h45 jotee jàpp 19h15, 17h, 18h jot na ba tegal 22 minutes.
Moom moo tax.
Yaay maam bientôt 30, ñi am 30 minutes ubbi téléphone bi. Xam naa bu la neexee dañuy dem ba ci kanam, ba neexee ñu ubbi téléphone, waaye mun nga continuer sëñ ñu.
Waaw, boo gisee ma leen di lim. Am na El Hadj Aliou Niang, mu nga sënc Aliou Mbaye. Ñooñu ma lim, Sifa ba lañ génnee.
Macha Allah.
Première promotion.
Am na solo.
Tey boo demee foofu, ñii ñu ngi yar ganaar, ñii ñu ngi yar xar, ñii ñu ngi ca maraîchage ba. Kon gis nga ne Sifa ba am na njëriñ. Ñun dem nañ fa ñaari yoon ba ci ñett, di leen xool, di leen encourager. Xam naa ne ci kanam tuuti di ngeen leen dégg.
Incha Allah.
Kon Sifa bi loolu la, amul fay. Saa yoo buggee bindu, nga ñëw ca béréb ba ñu bind la, wala nga woote woo ñu ci suñu téléphone. Bu ko defee ñu jox la yeneen tegtal. Waaye la gën a yomb daal mooy indil sa extrait de naissance ak sa photocopie carte d'identité, wala sa extrait de naissance kete, nga bindu mën a tàmbali. Ñu yëgal le nag mbindu mi tàmbali na. Parce que troisième promo bi, ñu ngi jeexal nañ daal déjà mois de juin bi. Donc ñu ngi dugg juillet. Donc Sifa bi am na at. Wax dëgg Yàlla am na at. Kon yëf yi noonu la demee. Ku ko dégg rek ak foo mën a toll, ñëwal nga bindu, moom moo gën xale yi ñu bàyyi leen ci vacances yi, 3 weer la. Taw baa ngi fii, ñuy dugg wala ñu dem géej di sangu ji. Risque la.
Lu ne mën cee xew.
Lu ñu mën cee xew. Duñ fa ñëw rek bindu, jàng 3 mois, am ca xam-xam, école tijji nga delluwaat sa classe. Looloo gën a yomb di. Yëf yi daal dugg fa nii la yomb na.
Waaye Sidi, foofu dama fay taxawandi rek. Dama dégg nga wax mbind bi yomb na, promotion yi yu ci ëpp étranger lañ. Dëkkuñ fi. Est-ce que communication bi war a dem ci askan wi, ci wàllu commune bi, est-ce que mu ngi dem ni mu waree?
Waaw, ñu ngi, parce que ñun dañuy jaay ci chef du village yi. Communication bu foofu lay jaaree. Réunion bu am mairie aussi te chef du village yi teew fa, dañuy yóbbu communication bi. Am na waa mil mission bi nekk fii, Mission locale.
Local.
Te Samba ba nekk fa ak Samba Ka nekk fa ak ay nitam.
Samba Ka.
Ma leen di nuyu bu baax a baax, ñoom itam ay partenaire u Sifa la. Mamadou Niang moo fa ne. Ak Ami Mbodj. Ak Bengali.
Sidibé.
Ñoom it ñu ngi def liggéey bu mucc ayib pour que xale yi ñëw jàng si.
Macha Allah.
Waaw, ñoom itam vraiment am nañu jaaraama. Loolu daal mooy mbir mi. Kon ku bëgg a ñëw.
Balaa ñuy joxaat Tamsir.
Waaw.
Dañuy taxawandi foofu. Ndax poñ bu ma amal solo la. Ndax njëriñ bu mel nii. Kaay jàng xam-xam. Ñu lay fay xaalis. Nga pare tekki di njëriñal sa bopp te doo tàllal loxo kenn, ndax jël nañ ci ak exemple. Moussa moomu ngay wax, Moussa Jabon boobu xaw ma. Adama.
Adama Jabon.
Adama Jabon. Chaque jour damay gis mu indi saaku. Jaay fay soxlam.
Foofu la ko jëlee.
Léegi nag njëriñ bu mel noonu.
Waaw.
Sidi, communication bi dafa gën a war a bar. Nit ñi mun a xam njëriñ bi, njeexital bi du Tamsir la ñuy defal. Tamsir des fa toog pour jàppale xale yi ñu mun a am buntu tekki. Kon communication boobu lu mu jar rek, man jàpp naa waa Sifa dañ ciy gën a duut baaraam, gën a lawal communication bi.
Beneen ba tam ci côté communication bi, bala nga ñëw ñëng. Maa ngi dégg yaa ngi wax borom dëkk ak yooyu, waaye tam est-ce que yéexul, est-ce que tamit waru leen mën a ubbi fi jamono toll muy réseaux sociaux yi, mën leen ubbi benn réseau tuddee ko Sifa. Di fa dugal ay information ak tamit di yóbbu ay annonce ci rajo yi. Pour gën a yaatal liggéey bi itam.
Dëgg la. Lat FM moom ñoom itam dañ leen di jaajëfal, ndax du guleet ñu ñëw fi di wax mbiru Sifa. Léeg-léeg ñu defal ñu ay bande annonce yu bari. Wax dëgg Yàlla, te duñ leen fay. Kon Lat FM, wax dëgg Yàlla, ñoom itam ñu ngi béy seen waar ci Sifa. Parce que jaak mii ñëw na fa xool béréb ba. Wax naa ko ne sax na nga ñëwaat pour que ñu def benn reportage. Nga mën a xam, parce que tàmbali nañ fa nag grande culture. Maanaam mbéyu nawet bii. Labouré nañ terrain ba yëpp. Ñu ngi xaar fi mu tem nii mu taw. Ñu ji fa mboq, ji fa gerte, ji fa leneen. Ndax la ñu fay ji nag du fa génn, ndax béy ya ñuy ak xar ya ñuy kii foofu yar foofu, ca ngooñ ma la ñu lekk. Kon gis nga ne chaîne alimentaire la. Donc Sifa dara du fa génn. Sifa dara du fa génn.
Macha Allah.
Donc xar yi seen fumier yi la ñu utiliser, dem def ko ca tool ba. Tool ba meññ, am dara, ñu jël ngooñ ma delloo siwaat leen ko.
Ci jur gi.
Dootuñ ko jër.
Macha Allah.
Yaa ngi gis loolu. Kon Sifa moom benn cercle la rek. Kon na ci ñëpp jàpp. Bu ko defee, am naa yaakaar ne fii ak ay at kenn dootul jóge fii naan daa ngi dem Kaolack di fa jënd basanta wala jaxatu wala leneen. Loolu moom ci loolu la ñu taxaw.
Noonu am na solo.
Incha Allah. Waaw, ñëpp jàpp ci daal. Sëñ Sall, yow itam nag na ngay fexe doxantu foofu.
Danaa fa doxantu.
Bu ko defee, am na solo de.
Incha Allah.
May wax ne nag promotion bu njëkk bi 26 nit la woon ci ay jigéen. 13 ci ay góor. Boo ko dajalee, mu jox la 39. Ñu jóge woon biir Latmingué, Kër Paate, Jaalaleel, Kër Taybe, Sangil, Senci Aliou Mbaye ak Cawando. Kon gis nga ne xale yi fay jàng fu ne la ñuy jóge. Te promotion bi génn nii, bi war a génn nii, su ma la waxee ne ñoom am nañu master, doo ko gëm.
Macha Allah.
Xoolal loolu rek, ka jàng ba am master, nga dellu si di jàng agriculture, di jàng élevage, di jàng transformation. Xam nga ne ñoom gis nañ ci njëriñ.
Léegi mën nga ma baal moo ubbi téléphone bi.
Acca, ñëwal, ñëwal.
Aywa, mën ngeen def 33 910 15 80. Gis ngeen tey ñu ngi waxtaanee Sifa, ànd ci ak docteur directeur Tamsir Sadj ak Sidi Ñing, ñuy waxtaanee projet bu am solo bi ak li nga xamante ne bi def na ko. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a ngi déglu, nekk ci biti, soxla ay information wala am ay question, man ngeen woote ci 33 910 15 80, 33 910 15 80. Yow miy déglu te nga jaar fa, am na koy nekk sax ci ligne bi. Yow miy déglu te nga jaar fa tam am témoignage boo def, dafay am solo, ndax wama sayid na Macha Allah, noonu am na solo.
illa bi ma alim na.
Lat FM, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sang bi, ñu ngi ziar bu baax. Noo tudd ak fay wootee?
Leen di siyaare, di leen nuyu, di leen ñaanal jàmm.
Macha Allah.
Noo tudd ak fay wootee?
Maa ngi tudd Alaaji Ba.
Alaaji Ba Kër Moolo.
Waaw, Alaaji Ba Kër Moolo.
Ahlan Ba.
Maa ngi dégg ci émission bi ndax émission yokkute la. Ndax mbéy moo yor àdduna, du ma wax réew.
Lay ndeysaan.
Mbéy moo yor àdduna. Maa ngi leen ci ñaanal jàmm, di leen félicité, di leen encouragé. Di ci ñaanal képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci mbéy ak ñi koy dundee.
Amiin.
Di ci ñaanal monsieur le maire Macoumba ndax am na ci taxawaay bu baax a baax a baax. Béykat yi bu fekkee am nañ calcul mun nañ ko seede. Am na ci taxawaay bu baax. Ndax indi na fi saaru mbéy yu bëri. Indi na fi pompiteer, man mos naa ko fi béy, ceeb moom béy nañ ko fii.
En tout cas ku jara ñaanal la moom docteur Macoumba Diouf.
Waaw, ku jara ñaanal la ndax ku am yitte la. Ku am yitte la te xool bu baax la yor. Dem na ba li muy def ci commune bi, nit ñi dañ ci war a bàyyi xel, ñu xam ne yombut nga am njiit bu mel noonu. Maa ngi koy ñaanal bu baax a baax, di ko sant, di ko gërëm, di ñaanal soxnaam jàmm. Waaw, dama duggoon rek pour participer, wane suma mbégte ci contre émission bi ngeen di def. Ndax njëriñ bi mu am.
Macha Allah.
Dafa yaatu, dafa faj lu bëree bëree bëree, bon mat nañ ci bàyyi xel, bàyyi leen xel. Waaw, di leen ñaanal jàmm.
Macha Allah, jërëjëf Alaaji Ba.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñu bég bu baax a baax. 33 910 15 80 noonu dafay am solo. Man nag question bi mu am mooy képp koo xam ne jaar nga fa ba Yàlla dogal xam-xam bi nga fa doon wut nga am ko, ndax dana am diplôme biñ la jox bu ko firndeel wala déet?
Waaw, loolu laaj bi dafa am solo.
Alhamdulilah.
Ndax nag boo jàngee ba génn, da nga war a am benn kayit buy wone ne jàng nga fa. Boo demee ci école élémentaire, 4 at nga fay def, booy génn ñu ne la certificat d'études élémentaires. Fële itam nag, boo demee second cycle ñu ne la BFEM. Nga dem enseignement supérieur ñu ne la bac. Fee itam nag boo fay génn dañ lay jox attestation.
Macha Allah.
Ñu ngi ciy liggéey attestation yi parce que dañ ko bugg a def cérémonie bu mag. Moo tax joxeeguñu ko, waaye bu ñu ko waajalee, yéen moom yéenay nekk tête de proue yi, yéen waa Lat FM.
Macha Allah.
Ndax fu mu yegg tey rek, yéen a tax.
Macha Allah.
Waaw, loolu nag am na ay attestation, waaye joxeeguñu ko. Dañu bëgg a def cérémonie.
Macha Allah.
Ñetti promotion yëpp teew. Seeni parents teew. Autorités yi teew. Ñu xam. May fàttali ne ministère de la formation professionnelle et technique ñëw nañ fi le 11 avril 2025. Direction de l'apprentissage ñoo fi ñëwoon. Xam nga ne kon SIFA du caaxaan.
Aywa, 33 910 15 80, 33 910 15 80.
Waaw, kon ministère ñëw nañu fi, ànd ak waa direction de l'apprentissage. Le 11 avril lañ fi ñëw.
Allo.
Allo, Lat FM, salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Alaaji Kaatim.
Góor gi ci ruqu ñor bii la tudd nag, jaaxal di leen di déglu rek nag.
Macha Allah, jërëjëf Touré.
Jërëjëf Touré.
Mais nag maa ngi leen di balu àq ci at mu bees mi dugg nañ ci bismillahi rahmaani rahim, yam nañ ko.
Amiin yaa rabbi.
Amiin yaa rabbal alamin.
Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu sutura, may ñu tawfeex, may ñu fan.
Amiin, amiin, amiin.
Dafa dégg ngeen ne 1447.
Waaw, ñu ngi ci 1447, waaw.
Yow code bu garaaw.
Dëgg la de. Ak ñoom Thierno Amidou xam nañ ci dara, waaw.
Bind naa ko fii de.
Macha Allah.
Waaw, ba pare, mais maa ngi déglu seen waxtaan yi.
Jërëjëf, jërëjëf Touré kii.
Waaw, am na solo parce que mbay moom moo yor àdduna, moo yor réew.
Xaqan.
Parce que wolof Njaay nee na am na ñetti sant yoo xam ne moo yor àdduna. Ñetti sant yooyu ñu ne ñetti sant yi mbay la. Ak laat.
Njaay.
Ma dem.
Njaay.
Aywa.
Déedéet.
Njaay.
Waaw.
Ak laat.
Ah. Acca.
Jóob de, du Jóob de.
Non, Jóob bokku.
Ah.
Jóob bokku.
Boobu dinaa la ko muñal.
Sekk, Sekk.
Mbaye Ndiaye Seck ah.
Waaw, ah, boo jaayee, boo bayee.
Waaw.
Boo jaayee.
Waaw.
Bëggoo mu sekk.
Ok. Allahu
Mais nag xam nga man lu ma gën a ñor man ci rajo boobu. Xam nga da ngeen ne suqali seen gox. Waaye suqali seen gox it bu leen fàtte rajo yi, mooy di leen suqali rajo bi.
Waaw.
Waaw, dégg naa la. Dégg naa la.
Ah, suqali sa gox, gox suqeeku. Suqale ko. Ah, nga fàttali la suqali.
Ah, rajo bi.
Ah, yaa tudd rajo bi de.
Dégg naa la. Dégg naa la, macha Allah, dégg naa la bu baax a baax.
Waaw, te léegi nag, ah, xam nga maanaam àdduna nag lii dafay nekk ñi meer. Dafay neel askan wi. Askan wi neexal ko fi. Moom li muy am. Askan wi moo tax mu am loolu. Kon loolu moom pour mu delloo ko ci askan wi. Ah, warta doon problème.
Jërëjëf. Waaye mënoon na ko cee bañ a fekk.
Ah.
Ma ne waaye mënoon na ko cee bañ a fekk.
Ah, te askan wi teg ko foofu.
Ah waaw, jamono la.
Ah, déet déet, ma ne. Bam soxlaa askan wi dafa dem ci askan wi, askan wi jox ko ne ko kaay yaa ñu day toogal ñu fii. Kon kay mooy xam nga man dama dégg mu ne moom mooy Baye Fall.
Mooy Baye Fallu askan wi.
Waaw, man dama koy déglu de, man maanaam fi may waxee yow fi nga ma bëgg a tontoo wala daal doo carton.
Yow moom Serigne Katim.
Dégg naa la bu baax a baax.
Dinaa la transféré fii ci Latmingué moom.
Non, Alaaji Katim moom daa war a transféré ñëw Latmingué.
Yow déglu ma, man xam nga nag et puis xam nga lu ma gën a neex. Xam nga yéen rajo. Dañ koy xeeb buy dugg ci kër. Waaye day defar kër.
Macha Allah.
Parce que noonu Latmingué làqu woon na.
Ndeysaan.
Waaye Latmingué gii moo ko làqarti. Man xamoon naa tur wa de. Waaye fu ne dayo bi mu am. Rajo bii nag moo tax ma xam ko.
Macha Allah.
Moo tax information information la.
Macha Allah.
Léegi nag suqali sa gox. Ah, suqali suñu rajo bi ñu bokk. Man rajo bi moo ma ñor de.
Kon sëñ Katim ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Sant bu baax a baax.
Vraiment kaddu yi rafetlu nañ ko lool.
Noonu am na solo, moom ku bëgg dëkk bi la, waaye rawatina rajo bi. Kon nag yéen commerce yooyu yéen a ngi koy dégg, moom mu ngi ootee Nioro. Kon ñëw leen, lépp lu ngeen bëgg a siiw rek mën ngeen def 33 912 46 32. Service commercial ci prix bu yomb incha Allah.
Kon Sidi da ngay daaneel sa question boobu ñu ñëw ci monsieur Tamsir.
Waaw, dama doon wax ne nit du la indil lii nii nga di ko caaxaane.
Macha Allah.
Ndax xamuñu njëriñu Sifa sax foog naa.
Ndeysaan.
Ndax loo xam ne dañ lay jàngal xam-xam. Xam-xam di terroir. Maanaam fi nga juddoo, fi la meññ. Ñu lay jàngal na ngay def ba béy. Na ngay def ba
yar jur.
Yar jur. Bu ñu feebaree. Ñi fa jóge nii. Tey bu ganaar feebaree dañ koy xam.
Macha Allah.
Bu béy feebaree dañ koy xam. Te dinañ la wax tegtal ba pour nga faj ko.
Maanaam théorie lañ ko jàngee ci bërëb ba wala pratique nañ ko?
Day am pratique parce que béy yaa nga fa, xar yaa nga fa, ganaar yaa nga fa.
Macha Allah.
Ñu nga fa.
Macha Allah.
Dañuy jàng ci classe bi. Ne yor ànd ak seeni nit. Ak professeur ba. Ñu dem seeti xar ya.
Macha
Waaw.
Macha Allah.
Macha Allah.
Di leen jox ñu lekk. Heure bii lii lañ war a lekk. Heure bii lii lañu war a naan. Ñu xam ko.
Macha Allah.
Waaye léegi loolu Sidi ba tey. Comprendre naa foofu bu baax. Dafa mel ni auteurs yi.
Sóoraale laaju mbedd mi.
Waaw, nañ ñëw Nañ ñëw, nañ ñëw.
Laaju mbedd mi dafay am.
33 910 15 80, waaye laaju mbedd mi rubrique la boo xam ne ci téléphone Thierno Amidou lay bàyyi ko.
Waaw, moom sax am na buñ ci jot.
Yëru ko, waaw.
Am na buñ ci jot léegi. Dafa ne Dafa ne moom ci boppam.
Ñëwal ñëwal.
Aywa.
Ah Oui.
Lat FM, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, ça va, na ngeen def?
Sant bu baax, Alaaji Mbanjaxaan ca geng yi.
Ah, na ngeen def, bàyyi na nga am jàmm.
Sant Yàlla bu baax.
Bu baax a baax.
Ah, waaye ñu ne ñu ngi jox si fa man.
Ndeysaan.
Cees laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màggee.
Macha Allah.
Est-ce que xam nga El Hadj Malick ba sama papa ni muy dundee fi ñu toll man musuma musu xaram ci boppam maa ko daan yaral sama bopp.
Ah.
Est-ce que ndeysaan, kon yow da nga ci xam dara.
Ñaari fas, ñaari mbaam, tey xoolal man du ma jaawale njëmb ak dugub. Damay doog a ñëw fi xamoo woon njëmb ak dugub. Xamoo woon gerte ak nduur yu ndaw yi.
Ndeysaan.
Te gis nga expérience mooy. Ndekete mbay moom. Xam ko ci tool yi sax dafa gën a wóor jàng ko ci école ba.
Macha Allah.
Mas maa fee bay. Ma jékki-jékki ma ne comme que boor bii laa tos, boor bee ci boppam tosuma ko, xaaral ma profité fi nga xam moo gën a néew doole ma attaqué ko pour mujjee fi nga xamante ni moom moo gën a am doole.
Ndeysaan.
Mais même mujjee fi am doole damay def day repère.
Mais dugub ji dafa màgg rek ba fi mu toll amul pepp. Kon mu leer la affaire bi teel a ji, teel a mbay, teel a maanaam ñax mi ci boppam bu ko may le temps sax muy génn. Lan laa mujj wax booy yi? Dama leen ñax mi bu ndaw bi mooy toll foo xamante ni moom ngay jàpp di ko xëcc. Bu génnee rek dóor leen bombardé leen ko mu dem. Mais macha Allah. Xam nga tey li problème bi mooy, gis nga ni rajo di defar noonu la rajo di yàqee. Xam nga tey li ñuy taxaw naan Yàlla mooy borom jaam.
Waaw.
Nit ñaa ngi dem di defee examen, ñu ni képp koo xamante ne tey gën na ci yow, Yàlla la ko Yàlla may, ki gënul ci yow bu la ko Yàlla may. Kon boo xoolee nag gis nga doomu aadama dafa am mission ci kaw suuf. Mission ci kaw suuf mooy yow da ngay xool ay ndaw ëllëg si bi ñu laaj la tey nooy sàmme. Nga xool xale yi fii ñu nekk baaxul. Au lieu que nga désorienté leen ci nga leen ci encouragé. Dafa am benn maire bu nekkoon fi par défaut, moom dafa ma doon seetlu ndeke. Mu ñëw gis na ma nekkee rek vraiment mu daal di may woo, mais ASC mosu ko financé. Boo waxee mu ni doon leen ci économie. Suuf laa leen di jox. Bu ngeen demee ñu former leen ngeen dem bay. Xam nga lu ko gars yi doon wax? Yorul benn waaye ñëw jox ASC bi 3 millions. Ànd ak ñoom ñuy football di tëbaka dal te waajo yi moom day bay de. Kon boo xoolee gis nga naxaate yi ma lay wax. Même les rajo. Parce que tey boo xoolee rajo bi fi nekkoon. Tey même jiitu réew mi dañ ko doon nax. Ñu dem ba ci biir tey nee naa la benn opérateur bu mel ni yéen tey implanté seen rajo ku mel ni Sidy Lamine. Moo ñëw ñu lu ko defee implanté mu dem lu ci satellite. Maanaam bërëbu wotekaay bu nekk mu samp nit. Mu doog a comprendre la réalité des Sénégalais. Kon xaalis mu xasee ba teew. Xoolal lépp lu ma doon baaxal. Te lan mooy xaalis? Yàlla moo sàkk jaam ñi, moo ni seen mbir ci suuf la jógee. Ci suuf ngeen di dellu. Bàyyi leen boo bayee tey la mu xoolal dan tax boo bayee léegi ñu ne chinois boo gën a cher de. Nañ ko jaay chinois bi. Yow su boobaa looy transformé?
Dara.
Chinois bi ci boppam tey boo demoon am milliard, mënoo faa génn jiwu warga. Dañu sauvegarder seen patrimoine.
Macha Allah.
Xale ci boppam nañ koy sàmmee. Parce que xale la, xale xamul dara. Te xale aussi dañ ko war a conscientiser. Mais imagine nga dem jël say jeunesse bàyyi leen ci fo ak mbalax ba pare tey valider leen li nga xamante ni mooy sàngara. Ñuy tëb di inconscient. Science sans conscience n'est que ruine de l'homme. Mais jeunesse ci boppam conscient wul, nga ñëw indil ko loo xamante ni aussi da koy inconscient la ba pare tey autorisé ko yow ñu di ko jox say ndayu réew. Kon xam nga ni fi mu toll nii kan la ñuy jóge ci LMD. Parce que booy gëwatuñu bay de. Boo ci di bayal tey man sama boo yaa ngi ni loolu seen problème mën ba mag. Seen morom la ñuy xool léegi bayatuñu. Jur gaa ngi di rek xoolal kilo aliment tey 500 francs. Maa ngi ni problème jur lay am, dañu mujj di jaay di alimenté. Te dama daan bay di am dugub am ñebe am lépp. Mais fi mu toll nii mënatuma ko. Booy boo ci taxaw mi nga ànd ak seen i morom ñëpp bal.
Wallahi te mu dégg.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu sant ko di la wax nag.
Bu baax la.
Kii moom mooy Mbanjaxaan, démb doon na la laajte ne ana fidèle auditeur, nee ko maa ngi fii léegi.
Mbay naka?
Mbanjaxaan ca
Mbanjaxaan ca Ngengineew. Ñu ngi koy ziare waale bu baax moom it mu nekk fidèle auditeur fii ci rajo bi.
Ndeysaan.
Muy jàpp ci liggéey bi bu baax a baax a baax, ñu ngi koy gërëm di ko sant.
Aywa, 33 910 15 80.
Si da ngay yëgali sa question bi mooy ndax Sifa li nga tudd fii yëpp lu am njëriñ la. Waaye est-ce que nit ki bu demee ba am diplôme am na mesure d'accompagnement yoo xam ne xale bi daf ciy sukkandiku pour mun a teg liggéeyam di liggéey?
Waaw, loolu xam naa ne directeur dina ci ñëw, waaye ma ñam ci tuuti rek. Dañuy jàpp ne xale bi buñ ko defee formation bu pare, bokk na ci renforcement de capacité yii ma tudd. Ndax ñooñu ñu fayoon xaalis boobu, ca Sifa ba lañ leen formé, ñu génn di def loola. Kon accompagnement benn ngi noonu. Waa DER itam ñëwoon nañ fa, def ay yëngu, ñi laaj ñu listu xale yi, ñu envoyé leen ko pour jàppale.
Kooku yaakaar day dugg.
Waaw, yaakaar dugg na. Ministère wax naa la ñëw nañ fa, càmbar place ba, xool ko ne fii béréb bu baax la. Kon dañoo war a jàppale ñi fi nekk.
Mbaa suba di ngeen dem fekk ngeen bind ba liste yi gaaw fees.
Déedéet, du fees moom ñëw leen rek. Ñëw nañ ñëw rek. Ma profité ci. Bu fekkee ne ñoom fi ñu ne dafa sori, mën nañu woo ci 77 518 30 09. 77 518 30 09. Bu ko defee ñoom ñun dinañ leen leeralal balaa ñuy ñëw. Bu fekkee ne dégg-dégg bi demewul noonu. Donc formé nañ leen aussi ci business plan. Maanaam
Ma fàttali ñuy déglu kon te nga xam ne ñu koy seetaan après ci cabinet Tawfekh bi danañ fa bind numéro bi ci vidéo bi.
Waaw kay, bu ko defee foo tollu rek mën ngaa woote. Ma jox la benn exemple, am na ku ñu woote woon depuis Espagne. Ci affaire bii la ko léegi. Mu woo ñu, mu ne moom est-ce que mën nañ ko jàngal en ligne. Xoolal lii rek. Espagne.
Xam na njëriñ li.
Jàngal en ligne. Ñu ne ko ñun amaguñu dispositif boobu. Waaye buñ ko amoon ñun dinañ la jàngal. Mu ne man damay fay. Damay fay. Xool leen loolu rek ni mu rëyee.
Macha Allah.
Kon xam nga ne njëriñu mbéy, peut-être xale yi ñoo ko xamul.
Aywa, 33 910 15 80, 33 910 15 80. Ñuy wat suma téléphone bu dee émission bi la ñuy déglu, ci 33 bi la ñuy jaar, 910 15 80, incha Allah rabbi. Aywa, Lat FM, salaamaaleykum.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Jaajëf, jaajëf.
Noo tudd ak fay wootee?
Waaw, maa ngi wootee Latmingué.
Tur bi nan la?
Maa ngi tudd Papa Djibril Diouf.
Papa Djibril Diouf.
Waaw, man ci premier promo bi laa bokkoon.
Macha Allah. Ji Pape Djibi.
Waaw, seen Amidou.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay ziar lu bëri.
Alhamdulilah, sant Yàlla.
Waaw, maa ngi nuyu ñi nekk ci plateau bi ñëpp.
Jërëjëf, jërëjëf.
Maa ngi nuyu suñu directeur.
Macha Allah.
Ak tonton Sidi, sama général, man général laa koy woowe.
Macha Allah.
Waaw, di kontaan ci émission bi.
Repos, repos.
Waaw, repos, waaw, merci. Waaw, kontaan naa ci émission bi lool, macha Allah, am na solo. Waaw, di leen wax ne Sifa bi moom am na njëriñ. Waaw, ndax man bi may ñëw di def formation bi, mu ngi ma fekkoon Dakar may def poulailler. Mais bi ma waxee ak sama papa, moo ma expliqué ne am na formation bu fi am, ma ne pourquoi pas ma ñëw def si ko. Ndax booy xool agriculture ak élevage ñoo ànd. Waaw, man musuma def agriculture. Ma ne léegi xaaral ma ñëw def ko. Mais gis naa ci njëriñ.
Macha Allah, jërëjëf.
Waaw, gis naa ci njëriñ ndax maa ngi pratiquer fii.
Jërëjëf.
Maak sama benn xarit bu ñuy wax Adama, maa ngi moom ñoo defal premier promo bi. Waaw, fi mu toll nii ñu ngi exploité ndànk-ndànk, mu ngi dem. Waaw, li may wax sama morom yi mooy lépp loo gis ci àdduna, ndànk-ndànk la, doo xëy rek mu sotti.
Macha Allah.
Waaw, dafay metti moom. Waaw, dara lu yomb amul.
Déedéet.
Agriculture bu ñu fa ne dafa yomb. Yombul, di nga nekk ci naaj bi.
Ndeysaan.
Bu fekkee nawet dina taw sa kaw. Waaw, noonu la.
Macha Allah.
Waaw, munul yomb. Ndànk-ndànk la rek.
Incha Allah.
Bu yàggee lépp day baax, incha Allah.
Jërëjëf, incha Allah.
Waaw, maa ngi remercier nag suñu formateurs yi.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, ñoom monsieur Wak, ñoom Fatou, ñoom Aliou, ñoom yaa Ayu.
Lu ma la doon Laaj bi ma doon am rek, yow boo dellu woon Dakar def poulailler, ndax di nga jëli pharmacien wala?
Maa ngi leen di remercier bu baax. Ndax dinaa?
Di nga jëli médecin pour kuy topp ganaar yi, wala yow yaa koy gérer sa bopp?
Déedéet, loolu maa koy gérer sama bopp fi mu toll, ndax monsieur Wak buñ bi ñu doon defal cours yi, dañu koo def ak defal, xam nga nit bu lay defal ak yéene, da nga koy xam.
Macha Allah.
Ndax ñun après dem nañ ci kër Moussa Ndoye. Moussa Ñing. Moussa Ñing. Foofu daf fa doon def ay ginaar. Tànn nañu man ak Adama pour aussi ñu dem def suivi foofu. Xam nga boo defee 4 mois da ngay def suivi. Ñun maraîchage lañ tànnoon, mais ñun ñaar daf ñoo jël nañu nañ dem foofu defaat suivi encore.
Macha Allah.
Ñuy def maraîchage en même temps di def pratique élevage foofu.
Kon Sifa, jàpp nga ne njeexital bi mu mun a am ci askan wi dina yokku wàññi chômage bi bu nekkee ne nit ñi jublu nañ ci.
Xam nga luy problème bi. État mënu laa jox lépp.
Macha Allah.
État mënul jox liggéey ñëpp. Mënul nekk. Am na loo xam ne yaay demal sa bopp.
Macha Allah.
Du tee nag yenn saa yi nga gis ñoo xam ne dinañ la mën a jàppale ci li ngay def. Waaw.
Macha Allah.
Di nga gis ñu la mën a jàppale. Waaw.
Kon ñu ngi lay gërëm di la sant.
Waaw, maa ngi leen di gërëm di leen sant.
Jërëjëf Pape Djibi, mun nañ jël ci moom référence. Ñun moom xam nañ ko ci tuuti.
Mun na doon auditeur bu mu joxe naa de.
Déedéet, dina des ñaar. Mun nañ jël ci moom référence, moom Pape Djibi moomu. Tey ji bu ko neexoon mu tëdd Dakar, lépp di ko fa fekk, ndax bi muy ñëw di bindu, ñun témoignage lañ ci. Ndax doo wax, du ma faral di wax lu ma xamul. Waaye bariwul lu ma ci ump. Booba mu ngi nekk ci benn poulailler bu mag, def projet. Bi mu déggee affaire bi dafa dagg lépp. Bu ñu ko doon tooñee sax, est-ce que yow mun nga nekk Latmingué?
Macha Allah. Waaye tam beneen jàng bi ci nekk mooy ki wootee bitim réew ne man pare naa pour fay pour def formation bi, so foofu la Sidi ñi nga tolloon itam. Loolu am na war na ne importance bi nga xamante ne bii Sifa am na ko formation.
Mooy Pape Djibi rek la ñuy jël référence. Ndax tey jii booy Dakar la. Waaye tey boo ko gisee ak booy ñaay yi, moo leen dominé, moo leen gën a xam lépp. Day wàcc Day xëy di wàcc, dama koy gis ci saretu mbaam di jël engagement yoo xam ne xajatul Dakar, ndax xam-xam bi mu làmboo xam na ne mun na fi réussir. Yàlla na ko Yàlla jàppale, suturaal ko.
Amiin, amiin.
Boo mébét bi mu ci am rek, Yàlla defal ko ko. Ñu ngi koy gërëm di ko sant.
80. Sëriñ bi nee na ñaari auditeur moo ci des, kon gaaw leen.
Kon Sidi, continuel foofu noonu.
Waaw, Pape Djibi moomu nag.
Am na ku ñëw la defem. Salaamaaleykum.
Waa, ñëwal.
Maaleykum salaam.
Sang bi, ñu ngi ziar, noo tudd, fay wootee?
Keba Sakho, Kër Njang.
Kii Kii élément la, élément suqali sa gox la.
Bisimilah, Hadji Keba. Waaw, moom élément suqali sa gox.
Sëñ Keba.
Waaye lii ziar jar naa wedu.
Waaw, na ngeen def.
Ñu ziar ñing.
Sakho.
Waaw, ñu ngi ziar de.
Thierno Amidou.
Aha.
Ma seede ñi nga woon li nga xam naa ko, ndax sama doom ñi ngi yor na ko 6 mois wala 7 mois.
Macha Allah.
Mu ngi fii ci kër gi.
Aha.
Grâce à Mame Bakar Seck encore moo ko fa indi.
Ndeysaan.
Maam Jaara.
Maam Jaara, waaw.
Ne ko maa ngi koy nuyu.
Incha Allah dinaa ko wax ne ko sa papa, sa tonton sëñ bi mu ngi lay
Maa ngi koy nuyu bu baax, ndeysaan. Ku jàmbaaree ngi noonu nag.
Wallaay sant.
Wallaay ndeysaan.
Yéen ñu baax a baax, ndax surtout damay wax ne tonton ñi nga moom ko baax la, daf ma bëgg loo ma ko xamutoon ne sax sama grand la, wax dëgg Yàlla.
Wallahi wallahi, dëgg la.
Yàlla def mu gisoon la bëgg la, mais gis nga gën naa rafet bi ma xamee ne xamante ne mën a yore, dafa gën a kontaan sax, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan, macha Allah, macha Allah.
Grâce ak Mame Bakar Seck, ndax Mame Bakar moo ko indi foofu, indi yor na ko këram lu ma 7 mois yoo xam ne 15 jox ma ko, Yàlla xam na ko.
Ah, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, wax dëgg Yàlla kontaan naa bu baax, di leen ñaanal jàmm ak xéwal daal.
Amiin yaa rabbal alamin.
Di nuyu Thierno Amidou moom suqali suñu gox bi daal, Yàlla na Yàlla toog ba nga xamante ni liñ ci bëgg yëpp suñu borom defal ñu ko.
Amiin, ñun ñëpp ñu bokk ko.
Li ñu ñaan rek, toog ci télé di seetaan émission bi la lañ bëgg.
Incha Allah dina am bu soobee Yàlla, defal ñaan rek.
Amiin yaa rabbi.
Sëñ Keba.
Waaw.
Mbaar yaa ngi soññee pour gars yi mun a bindu ci sifa bi?
Incha Allah rabbi, maa ngi koy wax gars yi, wax dëgg Yàlla, toujours dama leen koy wax, toujours dama leen koy wax.
Waaw, ndax loolu mooy yaatal mbir mi.
Dossier yi nga xam ne Jaara indi na ko fii te dama ko indi ci penc mi, nga di ko wan gars yi ne leen Jaara lii doon formation bi la, Jaara lii doon def ak lii ak lii.
Macha Allah.
Moom boo jàngee, boo jàngul, boo demee mën boo góorgóorlu da nga ci jàll.
Macha Allah.
Incha Allah, waaw, ndax Jaara mi wax dëgg Yàlla jàngul français, waaye bi ñëwee indi na ay diplôme yoo xam ne ñi ngi moom jàpp na ci gars yëpp, taxaw nañ ko taxawaay bu rafet.
Jërëjëf Keba, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf.
Yow ku baax nga.
Baax.
Jërëjëf.
Bismillah, vas-y Thierno Sidi.
Voilà, dama doon wax ne Pape Djibi mi exemple la bi wone ne kon bu xale yi jàpp ne rek ci bureau lañ war a nekk. Benn exemple la ngi nii. Pourtant moom amoon na possibilité pour toog ci bureau fee de.
Ci lu wér, man xam naa ci dara.
Yow li may wax xam nga ko. Mu bàyyi ko fa. Ñëpp foogoon nañ ne du toog fii.
Mukk.
Mais daf ko gëm. Xale yi nañu dugal seen bopp ne jàng ba am bac, ça ne veut pas dire que doo béy. Xale yi nañ dindi loolu seen bopp. Yàlla def na nag ñu indil leen outil muy sifa bi. Bu vacances jotee, au lieu ngay topp rek di football, di dem plage, di dugg ci yoo xam ne waroo ci ne, nga ñëw foofu.
Macha Allah.
8 heures xaw ma 9 heures ba 13 heures, nga wàcc ñibbi sa kër ba ëllëg, du lundi au vendredi. Loolu koy yomb na. Xale yëpp mën nañ fa ñëw.
Te li nga fay jàng yow.
Góor, jigéen, yow lay yow gisoo kii ñii nii nii. Ñii nii nii waxatuñ dara de, Pape Djibi ak xaritam boobu. Ah, di Adama. Waxatuñ dara, yow xam nga xam ñu ngi ñëw di jaay fii. Kenn xamul leen dara.
Macha Allah.
Waaw, te ci xur wii rek lañ yem nag. Waaw, nit da ngay xam sa bopp. Il faut que xale yi jàpp seen bopp yi ne du nekk gendarme kese moo fi ne, wala nekk policier kese, wala nekk douanier.
Ak dem bitim réew.
Ak dem bitim réew.
Te boo demee da ngay bay rek.
Loolu liggéey yu baax la de.
Xam nga Samba Sène.
Waaw.
Nee na moom benn taatu ñam bi rek lay xëy gas rek dépassoo ko.
Xoolal lii.
Moom xam na mbëriñu njëriñu mbéy fii la toog émission ñu invité ko mu wax ko fi.
Waaw.
Kon nit ñi nañu xam ne
910 15 80, ñu jël benn auditeur, bu ko defee ñu mën a tëj.
Waaw.
Incha Allah.
Suqali sa gox. Yéen a ngi suqali gox bi nag.
Aywa, Lat FM, salaamaaleykum.
Suñu ñu ngi leen ziar.
Ñu ngi lay ziar bu baax. Noo tudd, fay wootee?
Moom si Latmingué yëpp.
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Sori de, maa ngi ci boori Ourour, commune Ourour.
Loolu.
Ourour. Tur bi nan la?
Mbay Aj.
Mbay Aj. Ourour.
Kër Yéri Cissé.
Bisimilah.
Kontaan naa ci seen émission.
Jërëjëf, jërëjëf Aj.
Ndax maanaam li ngeen di wax ni loolu mooy jëriñ am réew. Maanaam càmm ak mbay. Ku la raw ci la la rawee. Dëgg la, jàng baax na lool, waaye kenn yorul mënta ay ci kayit yi, kenn mënu cee reer. Boo amul mbay rek wala nga am càmm, doo dem.
Macha Allah.
Moo tax émission yi mel ni moom jar na bari lool.
Jërëjëf.
Xale yi.
Jërëjëf.
Ah, fi ne dañoo yaakaar ñoom jàng ak taax yi rek mooy li métier, déedéet. Ah, li nga xam ne moom la maanaam mi bàyyi woon am na solo lool, mooy mbay ak càmm.
Jërëjëf.
Boo demee bitim réew fi mu ne nii, ñi ci ëpp doole yëpp, ñii dañuy bay, ñii dañuy sàmm. Ñu ngeen doole góorgóorlu ci émission yi daal, moom baax na lool.
Macha Allah, macha Allah.
Te topp leen bu baax a baax a baax.
Jërëjëf aaj, jërëjëf aaj.
Kontaan nañ ci émission bi baax.
Vraiment ñu ngi lay gërëm di la sant. Mu ngi wootee ba Ourour. Ñu ngi koy sant di ko gërëm di ruwaay waa région Guinguinéo yëpp.
Wallaay
di seen taxawaay ci Lat FM. Sidi, da ngay daaneel foofu rek.
Ngeen wàccee foofu téléphone bi.
Des na benn auditeur rek la ñuy jël.
Waaw.
Ñu wàccee ko foofu incha Allah.
Maa ngi doon xaar nag waa marché. Ñooñu nga xam ne dañuy ubbi foofu benn kii.
Ñoom seen bu jaago.
Waaw, ñoom seen bu jaago ak ñooñu. Ñoom Kumba Caam. Maa ngi leen xaar seen appel ndax ay jàmbaar lañ. Wax dëgg Yàlla. Di nuyu bu baax a baax Kéba Sakho moomu. Ndax xale boobu muy wax xale bu ndaw la woon. Mais dafa ñëw, dama koy tëkkaleeg Marie Diallo Yatt bii Cawando. Ñoo tolloo woon, dama leen doon tooñ neen ay seex ngeen yéen ñaar. Xoolal xale yi ni ñu toll noonu. Ñëw wone fa xarañte. Ba ak yar. Merci directeur. Ba ñu demee seen dëkk tàmbali nañ di jéem.
Di jéemantu, waaw.
Di jéem. Def ay plantation, def jëmbat, mais après xar yi ñoo leen yàqal. Kon xam nga ne ñooñu ku leen jàppale ba ñu ñàkk bu baax a baax béréb ba, ñooñu dinañu dootuñu xalaat leneen.
Macha Allah.
Ñuy nuyu bu baax a baax Kéba Sakho moomu nag.
Jërëjëf.
Moom itam ku bugg Sifa. Di nuyu Mbay Aaj moomu oote ba Urur.
Jërëjëf, jërëjëf.
Kon xam nga ne rajo bi am na puissance.
Am na puissance bu baax a baax a baax.
Puissance bi nag na jóg rek ba nekk télé.
Amiin yaa.
Du dëgg directeur? Waaw kay.
Amiin. Kon Serigne Tamsir, dañuy ñëw ci kii bi rek. Sifa, yan njeexital la mun a am ci wàllu xëyu ndaw yi?
Xam nga man suñ naan xëyu ndaw yi, dafay poser problème ci suma lecture. Parce que Sifa bi boo gisee ñu taxawal ko, c'est pour wan nit ñi ne suuf si, 1er janvier ba 31 décembre mën nga ko utiliser. Mais ñun suñu yar mooy nawet lañ doon laal suuf. Loolu lañ bëgg nit ñi génn ci.
Macha Allah.
Nawet ñaan Yàlla bi na taw. Laal suuf, c'est normal. Mais ci noor bi nit ñi mën nañ béy ci suuf si. Ñoom ñi ngay wax léegi, ñoom Pape Djibi tawagut. Te mu ngi ñëw jaay si marché. Donc ci loolu lañ bëgg a dugal nit ñi. Parce que boo naan xëyu ndaw yaa ngi xalaat bureau bu muy dugg. Mais xëyu ndaw yi na xale yi nangu ñàq. Jëriñoo seen ñaq. Du 1er janvier au 31 décembre. Boo amee ndox nga dem def sa jardin bu ndaw. Soo amee ganaar nga yar ganaar sa biir kër. Loolu sax yàgg na fi, ganaar moom yàgg na fi.
Ganaar yàgg na fi.
Mais léegi gis nañ ni boo defee poulet de chair du taxawaalu. Et ça coûte très cher. Nga def poulet ordinaire boo gën yomb saxati parce que boobu entretien bi amul problème. Donc dañ bëgg a dugal xale yi ci nu mën ne wan leen ni mën ngeen yeer seen bopp te coono du ci bari.
Du bari. Dëgg la.
Problème bi yëpp mooy ndox. Muy ndoxu forage yi, muy ndoxu teen yi, léeg-léeg dafay ànd ak tuuti xorom. Su ñu mënoon dimbale. Muy forage wu naka la bu Malick Gueye.
Waaw, dagga.
Dagg.
Ak yeneen teen yi ñu def, buñ ko mënoon dimbale ñu foofu nag, monsieur le maire laay artu ak les techniciens de l' agriculture. Ñu dimbale ba vraiment ñu seet naka la ñu mën a xeexe ak xorom si.
Incha Allah.
Su boobaa fépp foo ne di nga fa mën a liggéey.
Loolu nag moom sëñ Tamsir, loolu moom njàmbat la ci commune bi yëpp. Surtout ñi jege.
Xorom bi.
Xorom bi moom dafay def.
Su fekkee daal mën nañu dimbale, jàngal ñu technique yoo xam ne dañ ci mën a kii xorom si. Même bu fekkee indil ñu ay machine ak yooyu, mais au moins ñu war nañ ne ñi bu ngeen ko defee dina wàññi li xorom si yàq, au moins nit ñi mën a def loolu.
Ba ci tool yi alabe bi nekk fii ci àll bi. Bokk na li ko freiné.
Très bien.
Ndoxu xorom.
Xorom si léegi daal vraiment loolu laa bëgg ñu dugg ci, mais nit ñi nañ dugg ci gaam ne vraiment ku ci nekk, boo déparé at mi yëpp, 12 weer yëpp mën nga ci liggéey. Dootoo liggéey nawet bi rek, bu nawet bi jeexee nga croiser les bras. Da nga war di liggéey 10 at, 12 weer yëpp. Waaw, bu ci nekk nag, bu ci nekk ak waxtoom la. Bu ci nekk ak waxtoom la. Mais au moins yow nga bañ a toog.
Dëgg la.
Waaw, Yàlla jàppale ñu nag vraiment. Sifa bi moom vraiment ña fa génni meruñ si dañ koy junj léegi, ñu ngi leen jox ay diplôme.
Macha Allah.
Léegi ñu ngi négocier ak ministère de la formation professionnelle pour ñu formaliser diplôme yi, muy quelque chose boo xam ne diplôme d'état lay doon. Parce que am na fu ñu jëm ëllëg, parce que ministère bi, waa ministère bi ñu fi ñëwee, ni ñu gisee Sifa bi yéem na leen.
Am na fu ñu jëm ëllëg, école bi dina dépasser peut-être mbiru Latmingué, nekk une école nationale bu ñuy former. Mais vraiment bala ñuy egg foofu, waa Latmingué nañ wane ni ñoom ñoom moom seen yëf, bu leen fi kenn njëkk.
Macha Allah.
Ma fàttali rek mbokk yi ne yéen a ngi déglu seen émission Suxali sa gox, ngeen koy am talaata bu jot 19h nag jot na ba tegalul dara, maanaam 19h 0 minute, 15 minutes moo des ci jotaay bi. Xam naa Thierno Amidou.
Waaw, damay continuer laaj yi.
Waaw.
Li ñu bëgg ñun ci Sifa bi mooy luumo Latmingué bi ni ay luumo Mbirkilaan nag ay yu ma xam ne yooyu nekkee référence. Ku soxla xar nga ñu ne demal luumo Mbirkilaan, ku soxla nag ñu ne demal Mbirkilaan, ku soxlaati légume ñu ne demal luumo Latmingué. Loolu lañ war a nit ñi jublu. Su ko defee Latmingué mooy doon marché légume bu Kaolack. Kenn dootul jëndi ay légumes région de Thiès wala région de Dakar, mais Latmingué mooy doon marché légume bu région de Kaolack.
Te mën a nekk la.
Waaw, vraiment mën na nekk, lu mën a nekk la. Mais il faut nit ñi gëm ko. Il faut nit ñi gëm ko.
Waaw, dafa am laaj bu fi ñëw.
Laaju mbedd mi.
Dafa ne moom Sifa ni mu ko doon déggee, dafa ne boo génnee, buñ la formé ba pare 3, 4 mois nga jàng, da ngay def 4 mois pratique.
Pratique.
Waaye diplôme bi dina doon diplôme d'état.
Non, nekkagul diplôme d'état. Parce que formalisé bi moom lee la wax léegi.
Voilà.
Il faut ministère bi ñëw. Parce que c'est une école privée pour le moment. Nee naa leen Suisse Contact moo créé mook maire bi. Mais c'est encore privé. Mais nag waa ministère ñëw nañ bëgg a formaliser ñun li ñuy def ba def ko diplôme d'état. Waaw.
Macha
Ci loolu lañ ne.
Waaw.
Macha Allah.
Soreetul nag.
Macha Allah, macha Allah.
Ma préciser waat foofu ne attestation la ñuy joxe.
Attestation la ñuy joxe.
Attestation.
Attestation de formation. De fin de formation.
Nee na ndax dina ànd ak accompagnement?
Comme lan?
Pour financement boo xam ne bu boromam jógee dina mun a jënd grillage.
Waaw, loolu lañ la Sànq wax naa ko.
teen. Def ay kiyam.
Wax naa ko.
Am fu muy xëy.
Am na ay partenaires yu ñuy jokkool.
Waaw.
Chambre de commerce ci la bokk. Suisse Contact ñoom tout le temps ñu ngi ci loolu. Eclosio. Waa DER. Ñoo ñëpp.
Ak Pôle emploi.
Ak Pôle emploi jël nañ listu xale yi yëpp. Ñu nga ak seen loxo.
Yaa ngi koy émission bi da koo raw.
Xam naa Waaw, xam naa yàggul. Dinañu dellu si pour financement.
Macha Allah.
Loolu moom am naa ci yaakaar bu baax a baax.
Leen la nit ñi war a gëm. Su fekkee waa DER ñu ngi financé ay ñoo xam ne jànguñ dara, duñ bàyyi ñu jàng.
Dëgg dëgg.
Dëgg ci xel.
Ñoom am nañ avantage parce que jàng nañ. Bu ñu waxee luy sa mën-mën nga ni man kat jot naa def lii, bala ñuy financé Massamba mi deful dara, yow la ñuy njëkk a financé parce que au moins wane nga sa bëgg-bëgg.
financé ñooñu Te financé ñooñu sax jotaat sa alal moo gën a yomb.
Très bien, très bien.
Macha Allah.
Ci loolu lañ jëm daal.
Macha Allah. Léegi xam naa da ngay may Thierno Amidou commentaire émission bi, ndax am na solo trop nag. Mais nag sëñ Thierno faaw nga commentaire nag émission bi ak dayoo Sifa.
Dayoo Sifa mooy liñ fi invité rek, liñ fi invité yëpp. Suñu grand frère bi mooy monsieur Tamsir Sadj. Xam nga ne boroom xam-xam la. Xëy na mbubbam moo oyof rek mu ñëw wuyu suñu pour baaxee doomu Latmingué ñu njëriñoo lan mooy Sifa, pour ñu mun koo ñëw def ko jubluwaay. Ndax Sifa, gis nga lim fi wax yëpp. Sidi, bu ñu doon limal tey, bu ñu waxee Sifa formé na, ñaata la formé? Première promotion jàll na, deuxième jàll na, troisième jàll na, quatrième bi mooy waaj a jeex nii su ma juumul. Mooy ñëw, quatrième bi mooy ñëw.
73 lañ formé.
73 personnes.
Juillet daaw.
Ñoo xamante ne Boo xamante ne nii jël nañ ci ñoom, fekkuñ ci ñoom seen bopp yi dara, ñu def ci dara.
juillet bi.
Mooy juróom-ñaar.
Loolu rek résultat la.
Waaw.
73.
Mais tam sëñ Thierno, dañu am habitude dara Latmingué tam, est-ce que loolu jotul ñu sensibiliser ci nit ñi? Maanaam da ngay moom dara war koo jël, doo ko jël ba ñeneen ñëw di ko jël ko nag nga commencé di boobu.
Mais merci beaucoup waay sëñ Sall, yow nag fi nga dugg foofu.
Léegi nag Loolu moo waral émission
Foofa la. Nit ñi dañuy seetaan la nga moom ba ñeneen ñëw jël ko.
Jël ko, waaw.
Xam nga.
Promotion bi mujj nii.
Bii nii, waaw.
Dëkkuñu fi. Wax naa la ni ñu nga jóge Afe.
Man Man am na ñoo xam ne
Ca Ndiédieng. ñi jóge Kaolack, ñi jóge Kër Socé, ñi jóge Ndofane. Xam nga ne kon waa Latmingué bokkuñu ca première promotion lañ bokkoon.
Ku jógoon booru Kër Madiabel la.
Kër Madiabel.
Man woo nañ ma fii pour tuteur sax.
Justement. Waaw.
Ñu mun a jàng fii ci Sifa. Heureusement Yàlla def la mu am feneen fu mu gën a jege.
Waaw.
Sifa bi mu dal foofu. Loolu yëpp li tax émission bi jóg sax, suqali gox, suqali sa gox. Du jóg lu dul ci développement Latmingué, ndax jàpp nañ ne Sifa ñun mënatuñ koo génnee ci luy doxal dëkk bi. Kaay leen jàng, kaay leen ut xam-xam, kaay leen ngeen njëriñoo ëllëg seen bopp bu ngeen gisul dara. Loolu Suñ ko ginnee ci développement dara duñ ko moo tax émission bi ñun ñu sàkku woon ko ak waa SIFA. Waa SIFA nag sàkkuwuñ ko, ñun ñoo ko sàkku ndax population bi mun a njëriñoo. Kon Serigne Tamsir, ba tey boo ñu doon ñamalaat tuuti.
Ba tey bala ñoo ñamal sama question ba bëgg naa mu ñëw ci.
Waaw.
Ñun luy problème Latmingué ba liñ moom duñ ko récupérer, waaye dañuy bàyyi ba ñeneen ñëw jël ko, ñu ñëw di box boxloo ak ñoom.
Macha Allah, laaj bu am solo la.
Waaw, vas-y.
Non, laaj bu am solo la. Dama yaakaar ne li nga wax nii moo ñuy tardel nag. Waaw, retard bu bëri ci foofu lay jógee, ndax yow duñ la indil lu mel nii nga bàyyi ko fa ba ñeneen ñi ñëw dugg fa ba am njëriñ ba génn, ñu financé leen ay millions, ngay soog a wax ne ah, man kat xaw moo ni nii la mel. Donc SIFA bi, SIFA Latmingué lañ ko installé, waaye Latmingué moomuñu ko. Comme que ñoom nag li nga wax la rek. Comme que ñoom dañuy nasaxal SIFA bi, mais ñeneen ñëw jël ko, jàngee fa, am fa lijaasa, dem seen dëkk. Gis nga ñu fay jànge nii, am na ci promotion bi mujj nii, ñu ngi may laaj ni ñuy def ba am suuf. Dëkkuñu fi de, dëkkuñu fi de. Nee nañu ñoom bu ñu demee dañoo bugg am espace bu ñu exploité. Li ñu jàng fii ñu yóbbu ko foofu. Yow nag ñu indil la ko, nga xam ne yaa muy sa wet, nga da ngay dox dem, doo fay dara. Nga di moi je crois que parents yi aussi nañu waxtaan ak xale yi. Xale yi, tant que waxuñoo ak ñoom, dañuy yaakaar ne dawal Jakarta moo fi ne, nekk policier moo fi ne, gendarme. Je n'ai rien contre les hommes de tenue hein.
On peut pas tout prendre, on pourra pas prendre tout.
Mais dañu jàpp ne
Ñëpp sax dañoo mënta maase nekk ci bureau yi.
Voilà, mais borom rajo bii di Dembo, fu mu commencé, xoolal la mu def fee, xoolal la mu def fee, ferme bee la fa ne, la fa ne, te moom rek moo ko xalaat. Te fii la dëkk. Bu ko neexoon fa mu nekk ne di liggéey mu toog fa, waaye dafa ne man it damay suqali sama gox.
Macha Allah.
Exemple yii nag la mag docteur Macoumba Diouf soxla. Façon yii na gaa yi ñëw, bu ñu ko bàyyee docteur Macoumba Diouf kese, SIFA bi ku ci mën a am loo mën a def, mais ñëwal nga def ko fa, parce que docteur loolu la soxla sax.
Docteur sax loolu lay faral di def.
Waaw, concours.
Lu muy faral di wax ne.
Da gaa yi nañ ñëw.
Nañu ñëw ñu jëf.
Ñu xëccoo.
Jëf ju baax ji.
Waaw.
Ku jiitu moom.
Waaw.
Di nangu na topp sa gannaaw.
Loolu la bëgg.
Waaw.
Kon nag Dembo mu ngi ci waar woowu, ñeneen it ñu ngi ci waar woowu. Kon ku ci ne rek na nga ñëw fii, sa gox la, fii mooy commune Latmingué, ñu defar ko.
Malick.
Ñun ñoo ko moom.
Sa question.
May nuyu bu baax a baax suñu gardien bi nag, Lamine Diouf.
Lamine.
Waaw, xam nga moo fay ne.
Non, da nga naan Lamine Pulaane.
Ah, Pulaane la.
Waaw.
Waaw.
Waaw, soo demee rek waxal Lamine Pulaane.
Non, Lamine moo ñuy gardel bërëb ba.
Waaw, macha Allah.
Kon moom mooy itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm daal. Kon daal sëñ Sall, yéen itam ci seeni wax, dee leen wax ci loolu. Xale yi mën a dellu si. Nañu jëpp li ñu moom, nañ ko jël. Nañ ko jël.
Man nag jàpp naa ne xalaat boobu fa Latmingué, loolu mooy catam. Sëñ Tamsir, gis nga Agri Jeunes ñëwoon na fi fan yële. Dugalal dara ñu financé la nangam.
8 minutes nag moo des, waaw.
Dafa dem ba nga xamante ne nit ñi dañu nanguwul sax dugg ci, jàpp nañ la rek naxel la.
Ba pare duñ ca yem de, dañ ciy booleeg seen i
ak seen commentaire yoo xam ne.
Ak yàq.
Ak yàq. Waaye gis nga bi affaire bi ne fii cib. Man façon nit bu ne woon na ma Thierno, yéen boolewu leen ma. Fekkee sensibiliser na bu sonn. Ñu ngi ñaan tamit ñi ñëw di réunion yi di présenter nit ñi dëkk yi. Suñ demee nañuy communiquer ak seen waa dëkk. Loolu njàmbat la ci dëkk yi yëpp. Woo nañ ma réunion Latmingué rek. Ñëw naa, yendu naa fi, jox nañ ma per diem, ñibbi nga toog ci liñ la wax. Indi na ay tardement yu bari, ñun dañ koy joytu à travers rajo bi. Ñuy ñaan ñu ñuy tànn, ñu leen di woo réunion, nekkuñ ne caagéen ne mairie def leen tànnee rek ñoo fa gën, moo fa ëpp daraja. Dañ leen tànnee porteur de voix lañ. Buñ jëlee réunion yoo xamante ne dafa jëm ci population bi, mu leen di amal njëriñ. Fu ñu yegsee nañ koy sensibiliser waa dëkk bi ak nu mu toll. Ndax loolu njàmbal la. Projet yi fi ñëw dafay ñëw ba pare rek nga dégg ne Tamsir ñu ne projet bi kat ñun yëguñ ko. Fekk réunion bi woo nañ seen chef de village, war na woo nañ ah ku présenter chef de village. Kooku nag lu muy njëriñ mooy mu informé. Lii yëpp nag Malick, jafe-jafe boobu commune Latmingué def koo xaw a am.
Waaye ñu ngi ñaaxaat ñeneen ñi ak ñeneen ñi ñëpp ñoo xamante ne ku ci mel ni Sifa, ñoom monsieur Tamsir Sadj, bu ñu tayal, nañuy continuer di sensibiliser, di def seeni communiqué pour affaire bi mun a jëm ca kanam.
Macha Allah, noonu am na solo. Léegi xam naa ne directeur la ñuy jël kàddu rek, moom moo xool ak lu mu ci dolli. Ndax waxtu wi
Di leen gërëm. C'est vrai que wax ngeen dëgg, communication bi war na génn, mais heureusement yéen ngeen nekk fi. Parce que ñi ñëw ci réunion yi, bu ñu communiqué wul aussi, yéen yal na Yàlla def rek lu ngeen ci yëg rek. Bu ngeen ko jotee, man wóor na ma ne nit ñi nañ ko jot. Mais problème mu Sénégal du problème mu commune Latmingué rek de. Wolof Njaay neen bu for yombee rek sëgg Jafe.
Sëgg jafe.
Et looloo dal waa Latmingué, moo dal Sénégal yëpp de. Lii ñuy jooy fii la ñeneen ñi di jooy seen askan. Mais nañ ñaan Yàlla rek, comme ni ñu ko defee ni communication bi, nit ñi comprendre. Ku ci comprendre aussi, comme ni ko Sidi waxee, boo ñëwee ci moom wala nga ñëw ci man wala nga ñëw ñëpp ci ñuy liggéey Sifa, bu ñu la expliquer di nga mën a comprendre li ci ne. Waaye daal liñ mën a jàpp daal te tënk ko mooy Sifa dinañ leen former ci merci. Ñu ngi leen di wut nag fu ñu leen jàppalee ba ku pare ci formation aussi, bu ñuy joxe nit ay financement, kenn du la fàtte. Waaw.
Macha Allah.
Waaw.
Noonu am na solo.
Waaw, dama ciy profité yóbbante la wàkk seen di vétérinaire di fa former. Moo ma yóbbante ci yéen ñaar. Nee na ganaar yaa nga fa ci tam xarit bi.
Soo paree nga dem.
Ñu nga fa, waaw. Gars yi ñu ngi may dégg nag, xam naa ndaw see yëpp mu ngi may dégg. Waaw, mu ngi may dégg, waaye fii Lat FM la ak waa Sifa benn la. Voilà, ganaar yaa ngi foofu daal. Waaw, fii pour tam xarit bi. Waaw, pour ñëpp la. Kon loolu Sifa la, dafay am njëriñ. Njeexital bi ngeen doon wax mooy loola.
Macha Allah.
Waaw.
Waroon na bàyyi ba ñun ñu jënd ba pare nga doog ko wax.
Ah déedéet, fi ñu toll nii kay foofu rek.
Damay ragal ndaw.
Déet, waxuma jënd de, dama ne ganaar yaa nga fa.
Waaw.
Waaw, ndaw si mu may xool, waaye man waxuma affaire jënd de, dama ne ganaar yaa nga fa.
Ku bugg a visiter ji daal dem.
Ku bugg a xool daal, ganaar yaa nga fa.
Te mot nañ ganaar.
Waaw, mot nañ ganaar. Waaw, publicité wu moo ne.
Noonu am na solo.
Jërë ngeen jëf.
Yegg nañu fi ñuy yëkkatee jotaay bi. Ñing ana yan kàddu ngay tàggoo mbokk yi déglu?
Waaw, xanaa di leen gërëm rek yéen waa Suqali sa gox. Di ko def fii nag ci Lat FM. Di gërëm bu baax a baax yéen ñi nga xam ne tey yéen a fi nekkoon. Di nuyu technicien yeeg, di nuyu directeur bi. Di nuyu monsieur Diack ak ñi fiy liggéey ñëpp, ñoom Pakala ak MC yi nga xam ne dañuy animé. Ñoo ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal. Ñuy gërëm ñëpp auditeurs yi. Di leen fàttali ne rek nañu ñëw bindu. Mbind ma tàmbali na foofu ca Sifa, bu ñu xëyee rek mën nañu faa ñëw. Bu ñëwee dinañu fa fekk ñu bind leen. Bu ko defee bu matee rek dañuy tàmbali incha Allah.
Macha Allah.
Yàlla na rajo bi yokk ba ñu yëg ko ba nekk télévision.
Amiin yaa rabbal.
Yéen ñi fi nekk itam, yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Ñuy ñaanal nag xale yi nga xam ne ñu ngi ci examen di baccalauréat. Ñu leen di ñaanal rek Yàlla def li gën, résultat yi baax.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Bu ko defee véritablement Latmingué gën a suqaliku.
Macha Allah.
Parce que dañu am yeneen i Dembo, am yeneen i docteur Makumba, am yeneen i Thierno Hamidou. Gis nga yëf ya yaatu.
Macha Allah. Macha Allah.
Amiin incha Allah.
Waaw, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Monsieur Tamsir.
Monsieur Tamsir, waaw.
Waaw, gërëm leen rek yéen waa Suxali sa gox. Lat FM vraiment kontaan nañ ci daal.
Macha Allah.
Parce que buñ jaaree ci yéen nit ñi dinañ ñu dégg. Et vraiment ñi intervenir yëpp wane ne Lat la rajo bi ñu ngi koy déglu fu ne. Donc yéen tamit yal na leen Yàlla jàppale.
Amiin yaa rabbal alamin.
Te fépp fu ngeen yaakaar ni war ngeen fa taxaw rek, taxaw leen fa.
Amiin.
Comme ça information yi ñu door ci toog.
Jërëjëf.
Lu ngeen ci yëg daal vraiment na ngeen ko yëgal ñëpp.
Incha Allah.
Et di ñaan Yàlla avancé Sifa bi.
Amiin.
Xale yi ñëw bindu.
Macha Allah.
Parce que la fa nekk yëpp seen njëriñ la.
Macha Allah.
Waaw, Yàlla defal Latmingué yëpp jàmm.
Amiin.
Defal Sénégal yëpp jàmm.
Amiin yaa rabbal alamin. Jërëjëf.
Voilà, defal sunu maire bi ñu jàppale aussi vraiment jàmm.
Jërëjëf.
Te jàppale ko ci yoon bi mu nekk.
Amiin yaa rabbal alamin, amiin. Yow it ñu ngi lay jaajëfal bu baax, monsieur Tamsir Sadj, ndax buñ la woowee mënoon na jafe, waaye xam nañ ne mag nga, waaye bi nga jógee fale ba léegi da nga ne Latmingué lépp loo xamante ne mu ngi yëngatu ci wàllu développement, man dinaa ci dugal sama loxo, donte nag kattan bi ak man-man bi yëpp mënu ko, waaye dinaa ci def sama acte de présence.
Yellu tey naan kabina tawfeex.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daaraa ngi nii di daara Arqam Ibnu Abil Arqam, nekk fii ci Kaolack. Nag nekk daara ju ñu war a tabax, waaye mu laaj ay moyens yoo xamante ni mooy tax loola mën a sotti. Ba tax na njiital daara ji Serigne Mohamed Ka doon ci sàkku mbokk jullit yi def ci seen wàll. Daara ji nag li ko war a tabax mu ngi toll ci 75 millions, maanaam 75 millions. Bu amee daara ji na sotti ba ñu joxe caabi yi. Looloo waral nag Serigne Mohamed Ka na xaaral ma jokkoo ci ak samay mbokki jullit pour ñu taxawu daara ji, ak képp koo xamante ne yaa ngi pare pour def waqfu, man ngeen koo indi ci daara ji. Daara jooju nag bu sottee, ay ndaw yu bari yu fasanti ko danañ fa jàng, waaye danañu nekk ci nekkin bu mucc ayib.
Bi mu ngi nekk Kaolack, Daarul Arqam, mu ngi tudd Daarul Arqam Ibnu Abdul Arqam, nekk si Kaolack, nekk si Ngaan Saer, nekk si route bi nga xam ne moo jëm Touba, en même temps mooy mu jëm Diourbel. Boo demee ba mu ni ku jub sorte bi rek, ngay jàdd sa kaw sa ndeyjoor ci côté Senelec bi, maanaam deuxième Senelec bi nga xam ne moo nekk sa Kaolack, foofu ngay jàddee. Boo jàddee tuuti rek, boo jàddee premier mbedd, deuxième mbedd rek, di nga jot foofu noonu benn juma. Boo rombee juma bi rek, di nga jot Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam, insha Allahu taala.
Daara jaa ngi noonu, fi mu nekk mooy ci côté Ngaan, comme ni mu leen ko waxee. Serigne Mohamed Ka di ci woo Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass, xalifa bu lew nañu seen, ak képp koo xamante ni ci njabootam nga bokk. Noonu la ciy woowee Serigne Mahi Niass, xalif bu Maulana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass Baye Niass ca Medina Baye, ak képp ku njaboote. Ci woo Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kulli murid, képp koo xamante ni moo la njaboote. Ci woo mbokkam ma Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général kullu Tidiane, ak képp ku njaboote. Di ci woo Serigne Bassirou Ndaw, xalifa sunu maam Omar Ndaw ca Daaru Salaam, ak képp ku njaboote. Daara ju am solo la joo xam ne tànk moo ko jiite, muy Serigne Mohamed Ka. Li ko war a tabax nag mu ngi toll ci 75 million. Képp ku ci bëgg a jàpp mën na yónnee barkeloom ci 77 015 83 44, 77 015 83 44. Daara jaa ngi noonu. Yéen jullit yi bëgg a jëf seen ñàkk ci Alquranul Karim, daara jaa ngi leen di xaar, daara Arqam Ibnu Abil Arxam. Waaye Serigne Mohamed Ka nee na mu ngi ciy woo ki nga xamante ne bii doomu daara la te nekk maire bu Kaolack, président Serigne Mboup. Waaye di ci woo Ablaye Dia bu Sénico. Waaye di ci woo honorable député Soxna Roqi Ndiaye. Waaye di ci woo ñi nga xamante ne bii ñoo nekk mouvement Modap te bokk ci parti bii di Pastef. Waaye noonu lañ ciy wooyee.
Itam opposition bi, képp koo xamante ni bii daal jàpp nga ne daara ju taxaw moom amoon nga ci yéene, jëlal sa ñaq dugal ko fii fi sabilillah, bu ko defee Yàlla fay leen. Mbokk yi, daara jaa ngi Kaolack, ca Ngaan Sayer, te gannaaw deuxième Sénélec. Ñi fàttali waat leen numéro bi: 77 015 83 44, 77 015 83 44. Serigne Mohamed Ka nag nee na mu ngi ciy woo ki nga xamante ne bii moom mooy Cheikh Mahi Cissé, waaye di ci woo imaam yi ak borom xam-xam yi ak fu ñu mën a nekk, di leen wax ne daara jaa ngi nii di xaar seen ndimbal. Ñu ngi ciy woo waa biir réew mi ak bitim réew. Daara jaa ngi nii di xaar bonne volonté yi, ndax bëgg nañ balaa yàgg rek immigré li nga xamante ne bii mooy daara ji. Serigne Mohamed Ka nag nee na jël na liggéey bi yëpp teg ko ci loxo Oustaz Alioune Sall, di wax ne sant na la, gërëm na la ci jàppale bi nga ko jàppale ba ñëpp jot yi. Serigne Mohamed Ka itam ne du fàtte mukk presse bi, di wax ne liggéey baa ngi noonu ci seen biir, mu ngi ciy woo mbooleem rajo yi ak mbooleem télé yi ñi jàppandalal ko bi la liggéey. Waaye nag du fàtte benn yoon site internet yi. Mbokk yi, ubbi nañ yoonu defal Yàlla, kon ñu ngi xaar képp koo xamante ni bii rek bëgg na cee jàpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان. ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان.
Yegsi la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.